Ah kay, jërëjëf sëñ Aba.
Waaw, waaleykum salaam.
Moussa mooy wax. Fi Moustapha.
Fay baax a baax.
Aba mi ngi suuf. Moustapha la tudd.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci
Lay fay baax a baax.
Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xam naa
Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem mbokk yi ci panel bi.
Lay fay baax a baax.
Di tàmbale kàddu gi ci sant suñu borom tabaraka wa taala.
Xam naa
Julli ci yonantam bi sallallahu alayhi wa sallam. Fas yéene séq ak yéen waxtaan wi nga xamee ne nii moo war a dox suñ diggante te jëmee ko ci ñooñ yi nga xamee ne nii ñooy ñi weddi sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñenn ñi di leen tuddee quraaniyun. Allo.
Waaw, mbokk mu kii ok.
Waaw.
Macha Allah.
Ok, jërëjëf Cheikh bi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Aba, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboole mbokk yi ci panel bi ci yëpp.
Lay fay baax a baax.
Di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu dolli ñoo defal ndimbalam ak tawfiqam. Fas yéene seq ak yéen waxtaan wi nga xam ne niñ ko waxe léegi mi ngi jëm ci weddikati sunna yooyu nga xamee ne nii ñenn ñi ñu ngi leen di tudde al quraaniyuun, wal quraan minhum bari wala bara sax mu gën a leer. Xam naa ngir bañ a guddal ci muqaddima bi, ñu ngi leen di sant bu baax ci dalal gi ngeen ñu dalal fii ci panel bi, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu dolli leen a defal ndimbalam ak tawfiqam. Yéen a ngi ci liggéey liggéey bu am solo, yàlla nañu suñu borom nangul te nangul leen. Xam naa ngir dëgg ci mawdu bi mubasharatan rek, ñu mel ne ni ñu ngi bëgg a waxtaane ñooñ ñiy tudde alquraaniyuun, muy ñi weddi sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne ñoom ci alquran rek la ñuy yem. Ne alquran jooj yi nga xamee ne nii moom lañ wax ne ñoom moom rek ci la ñuy yem, même alquran jooj yi ci seen logique ñoom mënuñu koo saxal, mënuñoo saxal alquran jooj yi buñ leen toppee ñoom ci seen logique bi nga xamee ne nañ moom la ñuy doxal ba ne dañ fiy bàyyi sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak manhaju saxaaba ak borom xam-xam yi salafu saalih jiitoon yëpp ak ñi leen ci topp, ba ne ñoom dañuy doyloo alquran yi, alquran ji kese. Buñ toppee leen jëflanteeg ñoom ci seen logique boobu, ñoom mënuñoo saxal alquran jooji saxal gu wér, laa jumlatan wala tafsila. Kon loolu mooy tomb bu njëkk bi. Sëñ Aba yaak ñi nga àndal, su fekkee mën na cee daal di tàmbali dugg ci kon.
Macha Allah, dafa mel ne yaa ngi doon wax ak Moustapha, yaa ngi doon wax ak ki ñuy wax Moustapha, moom moo yore.
Waaw, benn la, benn la, benn la.
Waaw, Oustaz Aba mooy maanaam mooy nekk seen invité principal. Macha Allah, mooy nekk ci biir invité, waaw, maanaam mooy nekk kii daal, mooy indi leeral yeeg yooyu daal, waaw. Tey xam naa introduction bi ñu waajaloon, su fekkoon ni Moustapha kii yoon na ko, wala Moustapha kii yoon na ko, introduction bi nga xamante ni moom.
Waaw, introduction bi, waaw, est-ce que duñu la bàyyi directement rek yow nga présenté ñu wax?
Mu gaaw.
Waaw, nga wax ñu kan mooy sëñ Abdou Samad Mboup, ndax am na ñoo xamante ne nii xamuñu ko.
Comme ça bu ñu defalee présentation mu mën a yaatu ci ñu bare bare bari daal.
Waaw, loolu xam naa man peut-être bi ixtisaar xëy na rek li nga xam ne jot naa ko déglu ci yenn ci ay taalibeem, xëy na ñu wax ko, mooy ni mi ngi juddoo, mi ngi gane àdduna Cilmata, ci Cilmaxa Mbaakol, foofu ca Kajoor. Fa la dale njàngum njëkk ak yooyu ba xam naa ci gàttal xëy na mu dem, maanaam mu tàmbalee fa sax nag li ñuy wax ni al qiraatul ashr, mooy qiraa yi ngeen dégg ni nga xam te ne ñaan la dem na ba 10 qiraat. Bu defee bàyyi ko fa nag dem Mauritanie, yàgg fa lool ci loolu ba tey, ci toujours ci njàng moom rek. Bu mu ko defee xëy na dem ba jàng fa la mu fa war a jàng, waaye wala sa biir Sénégal sax, avant loolu biir Sénégal jàng na fa ba jàng fa li nga xam te ne moom la ñu fay jàng lépp ci wàllu fiq ak xeetu ñi fi ñi jàng yi nga xam ñi ngeen xam ci daara yi rek Sénégal. Mu defee bàyyi ko fa nag door dem Mauritanie, jàng fa lañ fa war a jàng. Bu ko defee daal di bàyyi ko nag dem Misr, dem université bi nga xam te ne mooy Al Azhar, ba jot fa am diplôme yooyu nga xam te ni moom la fa jot a am, muy wàllu al qiraat. Wax ni nag ci la dellusiwaatee Sénégal, dégg nga, di baagante diggante Cilmaxa, Mbakol, am yor na fa daara ak Touba, nga xam te ni fii dafay jàngale alquran, fii dafay jàngale al qiraat al ashr, maanaam dafay jàngale nga xam te ni sëriñ daara yu bëri tey ci Sénégal bu nekk, Sénégal gi yëpp daanaka dañ fay dem di fa jëlee al qiraat, mu leen di jox ay ijaaza, mu leen ijaazaal ci loolu. Ba pare nekk xutab boo xam te ne day maanaam moo xam ne day maanaam day faral di def ay xutba ci jàkka yeeg ak di jàngale yi dama ngeen ko xamee daal. Yow daal xëy na ci gàttal noonu lañu ko dégg woon, mbokk bi xëy na wax ko rek, xëy na doonte mataluñ ko sax ndax waajaluñ ko woon. Kon daal ci gàttal daal mi bokk moom daal wax nañu moom bokk na ci ñaar ñi nga xam te ni gën ñu ràññee ko ci Sénégal ci wàllu alqiraat al ashr. Waaw, loolu daal laa ci xëy na laa ci mënoon a sànni ci loo xam te ni jot naa ko nangoo ci ay taalibeem. Barakallahu fiikum.
Macha Allah, macha Allah. Oustaz Ba, xam naa ñu bàyyi la nga sànni ci kàddu, incha Allah, après ñu tàmbali bu soob Yàlla.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yëpp ñëpp, macha Allah, di dalal Cheikh bu baax a baax a baax, di kontaan lool ci dalal biñ ko dalal, muy fas yéene cee jàngee muy xam-xam. Wax dëgg Yàlla, ñu koy déglu yenn njàngale muy njàngale yu am solo lool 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 lool. Moo tax bi nga xamee ni war nañ koo dalal fii, ñëpp ñoo ci kontaan lool, sawar ci waajal ko lool ngir fas yéene taataan xam-xam bi nga xam moom lañ fi jàngale. Kon Cheikh Moustapha, ñu ngi kontaan lool di ko dalal, incha Allah, di wax ni kër gi moom, macha Allah, këram la, Cheikh Moustapha.
Jërëjëf Salafi Vision, ñoo ngi leen di sant bu baax yaa Oustaz Aba ci leeral ñu ngeen indi. Kon maanaam bu ñu waxee alxuraan ji moom, kon dafa bokk ci ñi nga xamante ne nii xeetu njàngin yu baree bari ci alxuraan moom maîtriser na ko. Kon kooku bu ñuy wax naan dañoo war a waxtaan ci alxuraan, defe naa ne fii këram la, këram la. Waaw, daf may fàttali rek xadis boobu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam wax ni ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare di ko jàngale. Te kon ñun xam nañu moom ci lay yëngu, moo tax Yàlla suñu borom Yàlla na ko sàmm bu baax baax, aar ko. Te ñun am nañ mbégte bu yaatoo yaatu di ko dalal. Léegi xam naa ni comme ni ngeen ko xamee rek, chaque lundi ak chaque jeudi ñun dañuy taal live. Bu ñu taalee live bi teg fi ay waxi Mbàkke Saaxo pour ñu dajji ko, indi ni kii daa wuuteeg alxuraan, daa weddi alxuraan, moo tax alxuraan weddi ko. Tey jii nag dañoo am invité d'honneur, muy sëñ Abdou Samad Mbuub, muy sëñ Abdou Samad Mbuub. Ñoom mbégte bu baax a baax. Mbokk yi, ñoo leen di ñaan ku nekk ci yéen rek na partagé live yi ba ñu baree bari jot ci, ndax njëriñ lu yaatoo yaatoo mun cee génne, ñëpp mun ko cee taataan. Xam naa kon ñu tàmbali rek dugg ci leeral yi. Cheikh bi dafa am, comme niñ ko xamee ñun ñëpp, xam nañ sax lu yaatu la woon, waaye fan yi dafa am ñu baree bare ñoo xamante ne nii dañ ñoom ci alxuraan képp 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 ci la ñuy dellu. Mu am nag ay laaj yu bari yoo xamante ne war nañ ko mën a teg gàllu seen loos wi, mooy buñ leen laajoon ñoom alxuraan ji naka la ñu def ba jot ci, ndax loolu dinañ ko mën a wéral, ak fan lañ jaar ba mën a xam ne lii daal mooy dëgg, daal lii daal mooy alxuraan ji original bi, ndax loolu bu ñu leen ko laajoon ñoom nan la ñuy def ba mën cee tontu. Xam naa Cheikh, bu fekkee mën nga ñoo indi ay leeral ci loolu, incha Allah rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa kay, jërëjëf sëñ Aba, di jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne yaa nga ànd ak ñoom seq ñoom panel bi ak minbar bi. Laaj bi nga xam ne ni moom nga laaj muy jëm ci ñooñi nga xamee ne nii wax nañ ne ñoom dañuy doyloo alquranul karim kese, te ci loolu ci seen làmmiñ lay yem, waaye nekkul loo xam ne ni ñoom luñ mën a jëfe la. Ndax suñ leen laajoon noonu nga ko wax, alquran ji nga xam ne wax nañ ne ñoom moom rek la ñuy doyloo, fan lañ mën a jaar ba saxal alquranul karim jooji? Duñ la mën a andil ci ñoom seen logique ñoom bi nga xam ne moom la ñuy doxee. Waxuñu ñun jullit ñi nga xam ne nangu nañ ne alquran ji mooy li nga xam ne mooy téere suñu borom tabaraka wa taala bi ñu war a jaamoo Yàlla ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dégginu salafu saalih. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo wax lii mooy ñoo ñuy weddi sunna te ñu leen di tuddi al qur'aniyoon. Tafsilan, tafsil bi danañ ci ñëw, waaye ci jumla bi maanaam ku leen ko laajoon nan ngay saxale alxuraan ji, li ëpp ci ñoom, te boobu duñ ci taxaw lu yàgg ndax ñu bari buñ danañ ci wax, tontu nañ leen ci comme yéen ni ngeen leen tontoo ci yeneen masala yi. Waaye tey dañoo ñëw ci yem ci benn masala bii, nan la ñuy saxale alquran. Ñu bari ci ñoom tontu nañ, boo leen laajee looli dañu lay indil aaye alquran yoo xam ne nii ñoom ci la ñuy bëgg a tegtaloo ne mooy tegtale ne alquran ji waxi Yàlla la joo xamee ne nii ju sax la ci moom. Looloo tax ñun ñu yem ci rek. Bu dee sunna nag wéerut ba xam sax naam saxut. Ñu ne lool aaye yooyu yi ngeen di tegtaloo, kon lu demee ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun, qul la in ijtamaat al insu wal jinn fa innama yassarnahu bi lisaanik, awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim. Aaya yooyu da nga leen di laaj, yow doo fekk li nga xamee ne nii ñun ñëpp dëppoo nañ ci moom ka ba noppi nga bëgg caa tibb. Yow lii nga bëgg a tibb ne ci ngay tegtaloo, loola lañ la wax nga saxalal ñu ko ba noppi, ndax yow dangaa nanguwut ne li nga xamee ne ni mooy alxuraan ji ñi ko fi andi ñoom ci seen bopp nanguloo leen leneen liñ andi. Nit nag munta nekk andi ñaari mbir yoo xam ne nii yépp benn lañ bokk fuñ jóge, ña ko andi di ñenn, ngay jël yow la la ca neex daan ne lii moom nangu naa ne sax na, la ca def nangu woo ne sax na. Bu boobaa dañ lay wax ne lii nga nangu ne sax na, fan ngay teg ci sam xel ba nangu ne sax na, fan nga koy mën a teg ba noppi daal di weddi leen, ndax ñi andi lee mooy ñi andi lii. Kon bu fekkee da ngaa weddi lii muy sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ne wérut ba xam sax na ci moom, kon da ngaa war a weddi waale lee, ndax ñi ñu andil lee muy saxaaba yi mooy ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu andil lii. Xam naa nag waxtaan wi dana gënoon a mën a neex ngir gën a mën a leer it buñ amoon koo xam ne dafay ñëw comme koo xam ne ku taxaw ku mel ni seen place, koo xam ne da leen di layal ci li nga xamee ne nii moom lañ ñoom foofu lañ bëgg a sukkandikoo, wala liñ sukkandiku niñ koy layale. Comme buñ ne alxuraan yi ñoom léegi nangu nañ ko, léegi lu tax ngeen nangu ko, lu tax ñoom ñu nangu ko, ne tax na ci suñ borom tabaar ku laajoon loolu, fan la ñuy tegtaloo ne alxuraan ji nga xamee ne nii moom lañ bëgg a wax ne ñoom ci la ñuy yem, alxuraan ji nan lañ mën a def ñoom ba saxal ko? Mënuñoo def nenn lu dul ne jullit ñëpp nangu nañ ne lii alxuraan yi suñ borom la tabaraka wa taala, jullit ñëpp nangu nañ ko. Waaye jullit ñooñu ñoom ñëpp ñi nangu ne lii alxuraan la, ñoom jullit ñooñu ñëpp ñoo nanguwaat ne lee sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ju sax ci moom. Ñoom lu dul ñoom ñi ci génn nga xamee ne nii dañoo génn beddeeku ne bëgg a wax ne ñoom dañ fi bàyyi sunna yam ci alquran rek. De dool ku ko def faaw da ngay tanaqud ak sa bopp. La ko tàmbalee ci jamono yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci saxaaba yi, jaar ci salafu saali ba agsi ci ñun. Comme ñoom fi mu ne nii ni ñuy ñëwee ci kanam ni ñuy tanaqud ak seen bopp, ndax benn kii nga xam ne moom mi ngi def loolu ci kanam ak ñi ko topp moom da moom ak ñi nga xam ne ñoo ko topp te xam ko dañ ko teg ci seen bànneex. Bu dee ña jiitu woon nag moom ñi ci bari dañ ko teg ci réer, ndax lu demee ne xawaari ji jiitu woon nañ leen fi ba ñu bëggee Yam ci alquran yi kere ji, yam ci seenu dégg, bàyyi fi dégginu saxaaba yi ak dégginu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, lañ dugg ci ak réer ba waral ñu def yooye nga xam ne moom lañ def, ndax dañ faa bàyyi saxaaba yi, ñoom yam ci seen déggug bopp. Looloo tax bañ génne ci Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ci ginnaaw maarikatu Siffin, daa di dem beddiku foofee ñu beddiku may Xarura. Ba Abdullah ibn Abbas demee ca ñoom, ba muy munaqasha ak ñoom, lam leen njëkk a wax ci lay wu njëkk yi gën a leer mooy: maa fiikum ahadun min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ci yéen koo xam ne ni bokk na ci saxaaba yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bo newut ci yéen. Kon ndax ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo dégg diina ji, fekk nam doon wàcce ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ne bi ci njëkk mooy ne Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu far na boppam ne du amirul muminin, idan fa huwa amirul kafirin. Mooy seen déggin rek, bu lii amul rek lii moo am. Abdullah ibn Abbas daan ne leen yonante bi sallallahu alayhi wa sallam faroon na aw turam, te booba Ali mi moo doon bind. Mooy ba muy te sulhul Hudaybiya, ba yéefar yi nanguwul ne moom yonante bi la, ndax nee nañ ko buñ nanguwoon ne yaay yonante bi duñ xeex ak yow. Ñu daan ne ko boobu génn nga ci, dañuy gàttal rek. Bu ñaareel bi ñu ne xeex na ak Muawiya wala ak Aïsa te jàpp. Mu ne leen ndax da ngeen a bëgg mu jàpp seen yaay Aïsa? Bu ngeen nee waaw, daal di dugg ci kéefar, ndax yonent sun borom saxal na ne sun yaay Aïsa mi sun mooy yaayi jullit ñëpp. Bu ngeen nee déedéet it, daal di dugg ci delluwaat seen ginnaaw ca la ngeen waxoon. Mu ne ñaareel bi mooy génn nañ ci. Bu ñetteel bi mooy ne inil hukmu illa lillah, daa atte woo téere bi Yàlla bi wala diina ji mu ci atteeloo ay nit, te inil hukmu illa lillah, sun borom tabaraka wa taala lim atteloo mooy ci téeréem bi. Ali Ibnu Abbas lam leen atteloo mooy la sun borom wax ne ñaari way dencante buñ amee problème, ñen mën nañ kenn ku ne mën ngaa yónni ci sa waañooñ ñenn ñoo xam ne ni ñoo leen di atte. Naka noonu dimaa yi ki nga xam ne daa dem aji, su fekkee daa rey lu reyu wut, sun borom dane yaxkumu bihi zawa adli minkum hadiyan baalixal kaaba. Gis nga ñee kon la leen dugaloon ci ñu def lee ñu def mooy dégg seen bopp, dégg seen alxuraan ji, ñu dégg ko seen dégginu bopp, bàyyi fi sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak dégginu saxaaba ya. Loo tax mu dugg ñu dugg ca lee. Naka noonu keneen ku ñëw seen ginnaaw it, boo ko defee noonu, bëgg a yam ci sa dégginu bopp rek, bàyyi fi sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak dégginu salafu saalih, ci yu mel noonu rek ngay tàbbi. Benn nag nga dem ba xam ko, comme ni ko xawaari ji xamee, ñenn ña daal di dellu ginnaaw, ñenn ña daal fay des topp seen bànneex. Bu demee ni ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk léegi nag, li ci ëpp dañoo topp seen bànneex, moo tax nangu ñoo dellu ginnaaw. Looloo tax lii nga xamee ne ni mooy alquran jii nga xamee ne ñoom nee nañ moom la ñuy doyloo ci seen logique, ñoom bi nga xamee ne moom la ñuy wax ne moom la ñuy topp, mënuñu cee saxal alquran ji. Loolu mooy jumlatan ji. Bu jumlatan ji jeexee nag, ñu dugg ci tafsilan bi ak yeneen yi nga xam ne moo ñëw ci kanam. Sëñ Moustapha wala sëñ Abbas, su fekkee gis nga ne mën nañoo jàll ci beneen tomb bi, bii it bu aajee leneen lu ci leer it, ñu luñ ci war a leeralaat it mën nañ koo leeral.
Macha Allah, macha Allah, Cheikh bi, yal na Yàlla suñu borom sàmm la bu baax a baax. Kon maanaam am na ñeneen ñoo xamante ni amoon na lënt yu mel nii, ñu njëkkoon nekk seen bopp, ñu gëmoon ni maanaam ci alxuraan ji képp ci lañu war a taxaw, waaye dafa am ñoom te dañoo jàmmaarloo ñoom ba leeral ni l'islam ji moom mu ñu cee génnee loxo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yónni.
Sallallahu alayhi
Kon vraiment Yàlla na suñu borom sàmm la baax, leeral yi amati na solo trop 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 sax. Léegi maanaam ñii ñuy wax coranistes yi, ñoom bu ñu leen laajoon ñoom origine alxuraan fan lañ ko jëlee, nan lañ ko càmbaree, lu ci mel ni seen njiit yi nekk Sénégal, moom nee na Faatiha bokkul ci alxuraan. Ndax lan? Ndax Yàlla nee na wa laqad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aanal aziim. Loolu day signifier que ni Yàlla jox na ko lomte ni nii mooy juróom-ñaari ak alxuraan ji. Kon loolu bokkul ci alxuraan. Waaye bu ñu waxee alkitaab day dugg ci biir, waaye bu ñu waxee alxuraan rek bokkul ci biir. Kon moom génne na daanaka benn aaya ci biir alxuraan ji. Léegi bu fekkoon ni d'accord wuruñ woon ak laaj yi mel noonu, ñoom ñu laaj ne Faatiha bi sax nan lañ mën a xamee ne moo war a nekk premier saar bi ñëw ci alxuraan, ñoom ndax dinañ ko mën a prouver waaw wala déedéet, ak ba ca topp ak ba ca toppaat ak ba ca toppaat, ndax suñ duggoon na ñoom ci doctrine yu mel noonu, ndax ñoom dinañ ko mën a leeral wala déedéet? Bismillah.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Aba. Sëñ Moustapha, mooy loolu mooy li nga laaj léegi. Ci loolu la ñuy duggee ci tombub ñaareel bi. Ginnaaw bu ñu waxee ne ñoom mënuñoo saxal alxuraan Jumlatan tafsilan it mënuñu koo saxal ci alquran, ndax lii nga laaj nii léegi benn la ci yooyu. Ku leen laajoon léegi noonu nga ko waxe ne saaru fatiha ci alquranul karim la bokk, li ñuy tegtaloo ne sun borom tabaraka wa taala jox na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Xam naa dafa am appel.
Ñu wax ne loolu kon Fatiha jooji ci alquranul karim la bokk, kon day wane ne alquran ji sun borom moo ko wàcce.
Lu mu dem ba mu dem.
Yaakaar naa loolu mooy laaj bi.
Waaw, bismillah, bismillah.
Loolu mooy laaj bi. Kon léegi bu ñu leen laajoon loolu la wax nañ ne tomb boobu mooy ne isbaatul qur'ani tafsilan. Waaw. Saar woow yi nga xamee ne ñu andi nañ ko ñoom ne ci alquran ji la bokk, ba wax ne mooy tegtale na fatiha juróom-ñaari aaya la. Saar woow yi muy suratu fatiha, lan mooy tegtale ne ci ñoom mooy li tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin ba wala dallin, loolu ñëwut ci alquran.
Da ko cee génne
Bu ñu bëggee wax ne nii nga xam ne noonu lañ ko fekk ci kaamil bi, mu tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin wala bismillahi rahmaani rahim ci yenn aaya yi, ndax foofu dañ cee wuute, dana ci ñëw.
Seen njiit li fi nekk fii nii daa wax ne moom Faatiha ci boppam bokkul ci alxuraan, loolu la wax. Nee na Faatiha boobu bu ñu ko waxee.
Ah, Faatiha bokkul ci alquran.
Waaw, loolu la wax moom. Waaw, loolu la waaw, ndax nee na Yàlla
Ah, moom mooy waa ji Saaxo.
Waaw, Mbàkke Saaxo dajjal boobu noonu nee na Faatiha bokkul ci alxuraan, ndax Yàlla mu wax ni wa laqad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aanal aziim. Kon Yàlla nee na jox nañ la juróom-ñaari ñuy baamu ak alxuraan ju tedd ji. Kon mooy wane ne alxuraan bokkul ci biir Faatiha bokkul ci biir alxuraan. Waaw, waaye bu ñu nee kitaab day dugg ci biir, waaye bu ñu nee alxuraan rek bokkul ci biir. Loolu la wax daal seen njiit li.
Ah, kon moom nee na Faatiha bokkul ci alquran.
Waaw, loolu la wax de, dajjal boobu noonu loolu la wax de, Mbàkke Saaxo nee na bokkul ci alxuraan.
Billahi kii mooy dajjal dëgg.
Wallahi loolu la wax.
Kon kooku moom noppi nañ ci moom ci boobu. Nee na Faatiha bokkul ci alquran. Léegi moom nan la xamee ne Faatiha bokkul ci alquran? Mooy li ci suñu borom tabaraka wa taala wax ne wa laqad aataynaaka sab'an min al mathani wal qur'aan al azim, daal di tudd sab'an min al mathani yooyu ba noppi doog a tudd wal qur'aan al azim. Foofu liñ koy njëkk a laaj, kan moo ko wax ne asabul mathani mooy alquran ji? Ndax ñun fekk nañ ko ci hadis, waaye moom gëmut hadis. Moom fan la tegtaloo ne même suñ ko nanguloon le, fan la tegtaloo ba ne asabul mathani mooy fatiha? Kon loolu ba xam bu nekkoon, bu fi nekkoon dana ko mën a tontu. Asabul mathani ku ne ko mooy fatiha. Boobu mooy bu njëkk. Ñaareel bi, alquranul karim ji ay saar la ak i aaya. Loolu tax moom suy wax day tudd aaya, daan ne suura nangam, wax aaya ja. Léegi ñu ngi ci tafsil bi. Léegi buñ nekkoon saar wii, maanaam baqara, fan nga tegtaloo ne baqara mi ngi tàmbalee alif laam miim ba wansurna alal qawmil kafirin? Kan moo la wax ne loolu mooy saaru baqara? Ndax yii yëpp li tax ma ne la ci seen logique mënuñu koo saxal. Boo leen laajoon fan lañ koy teg, loolu ñëwut ci alquran. Alquran néewu leen baqara alif laam miim la tàmbalee, wansurna alal qawmil kafirina la yem. Neewu leen lanhaam alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal arda la tàmbalee ba wa innahu la xafurur rahim. Boo ñëwee ci raadi, néewu leen raadi alif laam miim ra la tàmbalee ba wa man indahu ilmul kitab, waxal yeneen saar yi ci def. Lu tax ñu xam ko ñoom? Dañoo fekk jullit ñi ñu teg noonu, ñoo dañoo fekk jullit ñi tegal teg noonu téere bi rek ne saar wi fii la tàmbalee yem fii. Jullit ñooñu nga xam ne ñoo tegee téere bi noonu yi ne saar wi fii la tàmbalee yem fii, ñu nangul leen loolu. Ñoom ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo andi sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne nii la doon jullee, nii la doon woore, nii la nangam ak nangam ak nangam. Léegi lu tax ñu nangu lii bañal leen lee? Kon ñoom ci seen logique loola tax ma ne la mënuñoo saxal alquran ba ci tafsilan, saar par saar sax mënuñu koo saxal.
Mënuñoo saxal ne ci seen logique ñoom alquran ji Baqara la tàmbale wala Fatiha. Ginnaaw seen waa ji moom génne na Fatiha, kooku moom dèjà li nga wax rek, ndax ñu bàyyi sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen bopp, ñoom ñooy njëkk a réeroo, kii wax lii, kii wax lii, kii wax lii, ndax bu boobaa mbir mi day mujj nekk comme marché bu tas rek, ñu kenn ku ne indi sa xalaat, lu neex waaye gëm wala nu mu ko gisee rek wala nu mu ko sentir waxe noonu. Loola tax ci seen julli yi ni nga ko xamee, kii ñii def ko ñaar, ñii def ko benn, ñii def nangam ak nangam. Mooy niñ ñëwee fii ci alxuraan, mën nañu weddi leneen lu dul loolu it, waaye buñ ñëwee ñoom ñun ñëpp ci liñ dëppoo ñoom ci seen logique, fan la ñuy mën a fekk ci biir alquran, alquran wax leen ne kaamil bi mi ngi tàmbalee Baqara yam minal jinnati wan naas. Mënuñu koo amee nudut ni nga xam ne noonu la sunna saxe, mooy fekk jullit ñi tege ko nii. Bu ñu leen laajoon su aaya it te ñoom lan mooy aaya, ndax aaya ñëw na ci alquran, laqad anzalna ayatin mubayyinaat wala mubayyanaat, dana ñëw ci qiraat yooyu yi nga xamee ne nii moom weddi na ko ci yenn tomb yi. Léegi aaya ci boppam mooy lan fa ñoom? Ndax alquran ji ay xaraf la, xaraf yi daal di composé wu ci ay baat, baat yi daal di composé wu ci ay aaya, aaya yi daal di composé wu ci ay saar. Léegi buñ leen laajee aaya mooy lan, ay teg rek moom mënuñoo wax ne wala wii ngi tàmbalee fii yam fii. Ñoom dañoo fekk jullit ñi tegale ko daan ne saar wi fii la tàmbalee, fii la yem, waaye alxuraan léeralu ko comme ñoom ni ñuy waxe ne alxuraan leeral na lépp, tafsilan li kulli shay wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay. Alxuraan leeralu leen ne saar nisaa i day mi ngi tàmbalee yaa ayyuhan naas daa di yami wallahu bi kulli shay'in alim. Dañoo fekk jullit ñi ransalee ko noonu dong. Jullit ñoo ñi ko ransalee noonu yi nag ñooy ñi nga xam ne ñoo indi sunna si. Ñu nangul leen ransale giñ ko ransale noonu, daan ne fii lay tàmbalee, fii lay yem, daal leen di bañal nañ ransalee sunna si nag wala sun niñ leen andile sunna si. Bu dee aaya it naka noonu, an alxuraan tudd na ay aayaat, waaye waxut lan mooy aaya. Da ngay gis aaya boo xamee ne nii day mat juróomi bind, gis aaya boo xam ne day mat 10 bind, gis aaya boo xam ne nii day mat sumun. Aaya bi gën a gudd ci alxuraan yaa ayyuhal lazina amanu izaa tadaayantum. Aaya bi gën a gàtt ci alxuraan di benn baat. Kon ñoom bu ñu leen laajoon aaya mooy lan, mooy lan ci yéen, bu ñu leen, ndax ci ulamaul qiraat moom définir noonu lan mooy aaya, taarif nañ ko nem bu ñu leen taarifoo loon lan mooy aaya, duñ ko man. Bu fekkee ci seen logique la ñuy tàmbalee, ndax li ñuy mën a dellu rek mooy niñ fekkee julli ñi tege ko noonu. Wala bu fekkee da nga koo taarifi na ñu ne la lii foo ko jële, fan la la ko alxuraan wax? Alxuraan néew la aaya ñetti baat lay doon, wala ñeenti baat lay doon, wala juróomi baat, wala juróomi bind, wala suman lay doon. Da ko andi noonu rek, ñu jëlee ko ci saxaaba yi, ñu jëlee ko ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu agsi ci ñun. Noonu ñu jëlee ci ñoom lool yi, noonu lañ jëlee ci ñoom sunna si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ci sa logique nag nangu woo lañ jëlee ci sunna si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, bul nangu ci ñoom liñ la andil ne la lii mooy aaya. Liñ la andil ne la lii mooy nii la yonant bi sallallahu alayhi wa sallam daa jullee, nga ne nanguwuma ko. Nii la daa woore, nga ne nanguwuma ko. Nii la daa aje Màkka, nga ne nanguwuma ko. Lu tax ñu ne andil na la ne leen nii la lii la wax ne mooy aaya, nga nangu ko? Ndax dooma mën a wax ne lii jullit ñëpp dañ cee dëppoo. Bu boobaa danaa ko wax ne ko jullit ñi niñ dëppoo ci julli ne ñeenti rakka la wala juróomi julli yi ñoo am, dëppoo wuñ ko ci alxuraan ji, ndax alxuraan ji dana ñëw dañ cee wuute. Alxuraan ji dañ cee wuute, ñii di jàng ni, ñii di jàng ni, ñii di jàng, danañ cee ñëw ñoom ba xam njàngin yooyu ñoom ban lañ ci reconnaître. Kon mënuñoo saxal alxuraan laa jumlatan wala tafsila, ndax mënuñu laa wax lan mooy suura ne la alxuraan nee na lii mooy aw saar. Ñëw na ci alxuraan rek ne wa yaqulun lawla unzilat alayhi suura fa iza unzilat suura, wax na lan mooy saar, waaye nag wax na ne bu saar wàccee, waaye waxut ne lii mooy saar. Ñoom fan lañ jëlee ne saaru fatxi mi ngi ta inna fatahnaa lay tàmbalee yam magfiratan wa ajran azima. Saaru hujuraat yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasuli la tàmbalee yam wallahu basirun bima taamaluun, wala ñee jàng bima yaamaluun. Jële wuñ ko fenn fudut fi nga xamee ne nii Ci jullit ñi niñ ko tegtalee noonu, te jullit ñoo ñi ko tegtalee noonu, ñoom ñoo leen andil sunna. Bu ñu leen nangul sunna rek, ndax saxul boobaa bu ñu leen nangul lii nañ ko ni nga xam ne noonu lañ ko tege. Kon nañ seet si yeneen nu mu leen neexee ñoom ñu tëggee ni aay wala ñu indi saar comme ni nga xamee ne ni noonu lañ waxee ne seen waa ji ni mu waxee ne Faatiha bokkut ci alxuraan, ndax nee na wala qad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan al azim, te loolu bari na lu muy ñëw ci alxuraan lool. Suñ boroom wax dara ba noppi daal cay ataf leneen, te ñaar yooyu yépp nekk loo xam ne ni benn la. Te gaawal. Kon sëñ bi, laaj boobu wala tomb bu ñaar boobu, su fekkee am na leneen luñ ciy laaj wala leneen lu ci jar leeru ba tey ñu ñëwaat ci.
Macha Allah, macha Allah, leer na naa ni kay, wax dëgg Yàlla leer na naa ni. Oustaz Ba, bu fekkee ba ngaa ñëw rek wala Fat Jam, incha Allah, wala ñeneen ñi. Léegi cheikh bi, dafa am lu ñu dégg boobu léegi nga di ko wax, muy xiraat yooyu noonu ngay wax, mooy maanaam xeetu njàngin yi. Parce que Mbàkke Saaxo moom laaj nañ ko ni ko alxuraan gis nañ xeeti njàngin yu baree baree bare bare. Moom mu ni xeetu njàngin yi, maanaam yenn saay fi bii day juum fii, yenn saay bi baax fii, yenn saay bi baax fii, maanaam moom dàq na xeetu njàngin yi am yëpp. Nee na nag bi baax moom moo ngi ci def liggéey te bu paree dina ko génnee. Kon bi Yàlla yónnee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tey jii nii, jullit ñëpp alxuraan yi doon jàngee benn baaxu ci. Waaye moom dajjaal boobu Mbàkke Sakho moo war a génnee, moom war a liggéey alxuraan ci baax ji, génnee ko jox ko jullit ñi. Bu mu ko waxee léegi nag war naa mat ay 5 at wala 4 at, ba léegi pareegu ci. Léegi mën nga ñoo leeral, Cheikh?
Du ca pare de.
Maanaam du ci pare moos. Xeeti njàngin yooyu noonu, lan mooy seen cosaan ak lan mooy xeeti njàngin yi? Ndax alxuraan benn xeeti njàngin képp la am wala am na yu bëri? Lan mooy seen cosaan ak ndax am na différence yu muy indi ci aaya bi wala déedéet? Bismillah.
Ah kay, jërëjëf sëñ Aba ak ñi nga àndal ci palaat ba. Am naa bala ñuy ñëw ci boobu sax, am na beneen boo xam ne moom waroon a jiitu ci bi ñu bu boo leen laajoon la am. Ndax ñoom bàyyi nañ fi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi fi waxi saxaaba yi, bàyyi fi mbooleem waxi boroom xam-xam yépp, lu ne ñu bàyyi ko, daan ne ñoom ci alxuraan dong la ñuy yem. Waaye wax dëgg Yàlla, loolu yi dong kay loolu yomb na. Kon war nañ ko maîtriser bu baax a baax, xereñe ko genn xereñe gu wér ba nga xam ni dara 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 du leen ci raw. Ginnaaw ñoom ci xeeti xam-xam yi ci lislaam yi indi lépp tàmbalee ko ca sunna si yonant ba, ginnaaw ko fi bàyyi sunna moom leneen taxut dee ci wax. Nee nañ ci alquran dong dong kese la ñuy yem. Léegi kay waroon nañ koo xereñe ba nga xam ne loo leen ci laaj rek ak lu man di doon, buñ la ca noppee nga ne akasa, ndax ñii moom ci lii rek lañ yem. Waaye boo leen laajoon lan mooy taariful quran ci ñoom, xaw ma yéen ñi leen yàgg a topp dégg nga leen ñu mas leen ñu mas a taarif alquranul karim ca ñoom mooy lan wala déet. Bu dee ci ñun jullit ñi moom ak ci ñi nga xam ne ulumul quran, ahlu ulumul quran ak al usuli yoon yeeg muhaddisuna, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne al taariful quran al karim ca ñoom huwa kalaamullahi tabaraka wa taala al munazzalu ala muhammadin sallallahu alayhi wa sallama bi wasitati jibril al manqulu ilayna bi tawaturi al mutaabadu bi tilawatihi al mabduu bil fatiha wal maxtuumu bin naas. Ginnaaw kee moom génne na fatiha, moom génn na ci ijmaau ahlil islaami amatan. Kon ci ñun jullit ñi, ndax ñun laa mën a wax alquranul karim taarif ko ci ñun.
Cheikh bi, kii bi mooy dagg, kii bi mooy dagg noonu.
Kon loolu mooy Jibril. Daan ne nasala bihi ruhul amin ala qalbika li takuna min al munzirin. Jibril moo ko wàcc sa xol. Kon mooy wax Yàlla ji nga xam ne moom la wàcce ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, jaare ko ci Jibril, ñu tuxal ko andi ko ci ñun, te tuxal googu nekk tawaatur. Tawaatur ni ko usuli yoon yeeg muhaddisuun yi di ko waxee mooy loo xamee ne ni mbool mënee su cee dëppoo ci aada, mënee su cee dëppoo ci wax nu dul noonu. Yastaxilu ala al aadati tawaatuhum ala al kadib. Ñoo xam ne nii daal lii buñ dëppoo nettali ko ñii ñëpp ci niñ ko baaxoo niñ xam, ñii mënuñoo dëppoo ci wax naka su dul noonu. Alquran noonu la demee.
Almanqulu ilayna bi tawaatur mooy li nga xam ne moom almutahabadu bi tilawatihi, li nga xamee ne ni moom benn téere bi ñuy jàng kese, nga xam ne jëmmi jàng gi rek ak jaamu Yàlla la, mooy Alquranul Karim. Kon loolu mooy taarif bi ci ñun: almanqulu ilayna bi tawaatur, almabduu bil wal maxtuumu bin naas, xam ne tàmbalee Faatiha yem naas. Léegi ñoom bu ñu leen laajoon lii ci seen logique, ñu taarifi alquran nii, xaw ma danañ ko nangoo taarif nii. Ba tey dañuy génn ci seen logique bi ñu nekkoon, ndax dañ ne la almanqulu ilayna bi tawaatur, xëy na yi ci des mën nañ ko dëppoo ak ñoom ci Yàlla, Yàllaa ko wàcce jaare ko ci Jibril mu ñëw ci yonant bi. Waaye nan la agsee ci ñun? Mooy bi tawaatur. Tawaatur googi ci ñoom nag, loolu mooy lan fa ñoom? Ndax ñoom li nga xamee ne ni mooy ahlul lislaam, ñi nga xam ne ñoo tuxal alquran ji ba mu agsi ci ñun, muy mbooloo par mbooloo, mbooloo par mbooloo, mbooloo par mbooloo, ba mu agsi ci ñun, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo taxal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nekk fii mooy ñi nekk fee. Loolu tax ma ne la ba ci taariful quranul karim, buñ ca delloo ci ñoom, ba ci seen logique, duñ ko mën a saxal ci ñoom. Ci seen logique mënuñu ca saxal alquranul karim. Léegi boobu lañ ci bëggoon a fàttali ci bi ñuy tàmbali. Buñ ñëwee ci tomb bi nga xam ne moom nga laaj, mooy alqiraat yi. Foofu sax li ñu leen di njëkk a laaj ñoom mooy ginnaaw Mbàkke Saaxo nee na qiraat yi moom da ko weddi, wérut, ban mooy bi nga xam ne moo wér ci ñoom? Buñ ko laajoon, nee nga nee na am na téere bu mu ciy defar, xañ na dana génn, ba léegi génnagul. Waaye fi mu ne nii moom bi muy jàng mooy ban? Sëñ Aba Mbàkke Saaxo wala dajjaal boobu yi.
moom Yenn saa yi mu jàng fii, yenn saa yi mu jàng fële, day jaxase rek moom, yenn saa yi mu jàng.
Léegi boobu muy jàng moom, léegi moom boobu muy jàng fi mu ne nii moom, qiraat kan la? Qiraatul quraaniyin wala qiraatu Mbàkke Saaxo wala qiraatu man wala riwaayatu man? Ndax bi nga xamee ne weddi na qiraat yi, fam ko bokk na ca lam ko teg, nee na mooy kii nga xamee ne nii moom mooy Ibnu Mujahid, mooy ki andi qiraat yi. Loolu liñ koy wax benn ci njëkk tontu yi njëkk mooy moom Ibnu Mujahid moom yi nga xam ne moom la wax ne moom moo weddi qiraat yi, moom fan la teg ne moo ko weddi? Ñëw fekk ko ci téere ba noppi mu gëm ne Ibnu Mujahid moom yi moo indi qiraat yi, ngir fekk na ci ab téere ñu ne Ibnu Mujahid moo dajale juróom-ñaari qiraat yi. Moo ne day noona la fekk ci téere yu gën a wér fuuf boobu Ibnu Mujahid boobu, muy kitaabu saban bi, téere boo xam ne nii ahlul islam dëppoo nañ ci, muy Sahihul Buxaari ak Muslim, dëppoo nañ ci ni la ca nekk wér na. Moom nanguwut a gëm loola ba noppi fekk bii nga xamee ne nii nekkul mutawaatir, ñëpp dëppoo ñu la ca wax, moom mu nangu loola, ndax nangu na ne Ibnu Mujahid. Léegi moom fan la jëlee ab isnaad ba àgg Ibnu Mujahid ba mën a wax ne moom fa moo indi qiraat yi? Loolu mooy bi njëkk. Maanaam Ibnu Mujahid mii nga xam ne nangu na ni moo andi, nangu Ibnu Mujahid te nanguwu ko. Kon loolu mooy li ñu wax topp bànneex gi ñu waxoon, ni ko suñu borom wax ne: afara ayta man ittaxasa ilahahu hawa. Ñoom dañoo def seen diine, dañ ko def seen bànneex rek, lu dëppook seen bànneex. Ñaareel ba, Ibnu Mujahid moom yi nga xam ne moom la wax ne moom moo fi andi qiraat yi. Ibnu Mujahid moom qiraa bi muy jàng, Ibnu Mujahid moom moo ko indaale. Kon na fi bàyyi li Ibnu Mujahid andi lépp, daal di dem andi ba su boppam li muy jàng ci li, ndax moom benn ci qiraatu saban yi ci lay jéem a jàng. Waxuma ne moom lay jàng, waaye benn ci yooyu lay jéem a jàng. Mboolem bu mu ci man di jàng rek mooy benn ci Ibnu Mujahid andi. Kon ginnaaw Ibnu Mujahid moo fi andi yi ci des, moo fi andi qiraat yi nga xam ne wérut, léegi bi wér mooy ban? Moo nee na moom ci lay liggéey. Kon xanaa bi muy bi wér mooy bi muy jàng fi mu ne. Nga xam ne gis nga ne kon lii topp bànneex rekk la. Ñetteel ba, Ibnu Mujahid moom yi nga xam ne moom la wax ne moom moo fi andi qiraat yi, ginnaaw moo fi andi qiraat yi, te bii muy tudd ñun yi ñuy jàng yépp ci qiraatu saba yi mi ngi ci téere Ibnu Mujahid bu kitaabu saba boobu yi ci gën a siiw. Léegi avant Ibnu Mujahid di andi qiraat saza yi, ban qiraa moo fi newoon?
Ginnaaw Ibnu Mujahid moo ko fi indi. Ah, laataa Ibnu Mujahid di ñëw ba lan moo fi newoon alquran ju wér? Mu daal di nekk beneen topp bànneex. Léegi nag man damaa bëggoon mu toog wala ku am ko ko fi toogal wax ma moom ban qiraa mooy bi nga xam ne mooy mu'tamad indahum.
Xam naa am na ñu bokk ak moom pas-pas ñu nekk ci suuf. Après incha Allah dañ leen yéegal, ñoom ñu mën a layal li ñu gëm incha Allah.
Waaw, léegi kon ginnaaw ndax bi nga xam ne moom lay jéem a jàng benn wéru ci, du riwaayatu Wars, di riwaayatu Xafs, di riwaayatu Qaaluun, ñett yi gën a siiw ci yi ñuy jàng fii, yeneen yi ci des it du ci benn. Kon boosu boppam la, day jël ci daqaar gi dóor ci guy gi, jël ci guy gi dóor ci daqaar. Ñaareel bi ni mu koy jàng yi di wérut, am na ci yoo xam ne nii moom xam naa mbokki coraniste yi nga xamee ne nii moom dégg nañ dara ci arab ñoo ko wax ne ko lii moom wérut ci même ci làngu arab. Loolu tax tàmbali na ko bàyyi. Loolu mooy hamzatul wasl yooyu mu daa jàng, wa id qaalu allahumma ak yeneen yu demee noonu yi. Zalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salata, noonu la waroon di wax, ndax yeneen yi ci des yi noonu la ko doon waxee. Kama amana naasu qaalu, yooyu léegi tàmbali na koo bàyyi, mooy hamzatul wasl yooyu yi nga xam ne da ko daa jàng, ndax moom li ko réeraloon mooy da daa ñëw fekk niñ bindee rek muy jàngee noonu. Waaye yu ci bari léegi émé yoon daan naa koy bàyyi ni mu weddee woon riwaayatu Wars bi nga xam ne defoon nañ ko ci ay radd yu baree bari, daal di bàyyi hamzatul wasli goog yi nga xamee ne nii moom Wars day naqalu xarakatul hamza gi, hamzatul xatmu bi, andi ko ci laam gi, mooy wa haadal baladi lamiin, noonu la koy jàng. Mu ne daa waroon a wax doonte da koy naqalu haadal baladi laamiin. Defoon nañ ko ci ay radd yu leer nañ yoo xam ne même loolu ci luxal arab bi sax daa wérut. Waaye gis nga moom mu ñëw di far di jéem a raddu qurraa yi. Kon ban qiraa mooy bi nga xam ne mooy mu'tamad indahum? Ñoom xamaguma ko. Yii ñu wax nag moom wérut, ndax qiraat yi niñ ko waxee daa wuute, yépp jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne ni mooy ci ahlul qurra wala ci ahlul islam, qiraa ngir ñu reconnaître benn qiraa mu wér, faawu ñetti sart daje ci. Moom la imaam Ibnu Jazari wax ne fa kullu ma waafaqa wajha naxwi wa kaana lirrasmi ixtimalan yaxwi wa saxa isnaadan huwa alqur'aanu fa hadihi thalathatu al arkaanu. Mu ne ñetti ponk am na ci qurraa ya, qiraatul asra yi nga xam ne mooy almutawaatir yi ñu dëppoo, faaw benn ñetti sart yi da ciy daje. Yu dul yooyu qiraa bi day nekk shaaz. Looloo tax ma waxoon la ci njëlbeen ga ne Mbàkke Saaxo ak ñu demee ni moom, ñoom dajaaji la yooyu. Lii nga xam ne moom lañ bëgg a sukkandiku ne mooy alquran ji, ba ne ci ñoom ci la ñuy yam. Li nga xam ne mooy julli juróom yeeg koor yeeg yooyu, li ci dëppoo dëppoo wut ci lii nga xam ne ñoom ci lañ bëgg a yam, mooy alquranul karim. Ndax yow mii fi mu ne nii masalan ak keneen ku man di doon riwaayatu Warsu bi nga xam wala Xafsu bi, bu ma ñëwoon tey jàng fi qiraatu Yaqub, boo julli sama ginnaaw boo xamul da nga dagg julli ga, te qiraa bu wér la, kon dëppoo wuñ ci lépp. Keneen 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 naka noonu. Kon ñii dañuy xam riwaayatu Wars, ñee xam riwaayatu Xafs, ñee xam riwaayatu Qaaloon. Benn benn yi ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi ñooy ñi nga xam ne ñoo xam qiraat yépp. Bu dee julli juróom nag, gis nga jullit ñëpp a ci dajoo. Kon li dëppoo ni julli yi juróom la, wala tisbaar ñeenti rakka la, wala timis ñetti rakka la, wala suba ñaar la, ni ci jëli ñu dëppoo moo gën a ëpp fuuf ni nga xam ne noonu lañ dëppoo ci alquran ji. Ndax alquran ji ñenn ñi dañuy xam riwaay bi, ñenn ñi xam yi, ñenn ñi xam lii. Kon topp bànneex mooy nga fekk loo xamee ne nii masalan milliards yi nit dëppoo nañ ci, nga ne duma ko nangu, te fekk loo xamee ne nii junniy nit ñoo ca dëppoo, nga ne moom man mën naa koo nangu def ko sama diine, te lépp jóge ci fenn fa. Waaye lee moom milliards yi nit nettali na ko, nga ne wérut daal. Lii nag man nga ne junniy nit dong ñoo ko xam, wala bee lee milliards yi nit xam na ko, ñoom ñëpp nangu nañ ko. Lii nag junniy nit ñoo ko xam. Bu dee yeneen yi ci def alxuraan ji moom ñëpp xam nañ ko, waaye ni mu wuutee, kii di jànge nii, kii di jànge nii, kii di jànge nii. Bu mu ñëw fii nag naa ma alquranul karim, alquran ji ci boppam ñun ñëpp nangu nañ ko, waaye qiraat yi moom bañ mooy bi nga xamee ne moom la sukkandiku. Wax naa ne faaw ñetti sart yi daje ci, mooy Na nekk mutawaatir ba àgg ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy wa kaana fa kullu ma waafaqa wajha nahwi wa saxa isnaadan. Isnaad bi wér mooy faaw mu wér ci mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo ko nettali ñëpp. Ginnaaw bi biñ ko dugalee ci téere yi nag, moom laajatun isnaad bu wér, ndax ñëpp dëppoo nañ ci. Te dëppoog benn ci luxal arabiya, benn lang ci lang, faaw ci luxal arabiya daa am ay waxin yu baree bari, faaw na ci dëppoog benn wuuteeg bi Mbàkke Saaxo daa jàng naan wa hadal baladi laamiin, wala alaysa allahu bi ahkamil hakimin, allama bil qalam, allama l insana ma lam yalam, kalla inna l insana la yatgha ar ra'ahu tax ne yooyu moom wérut ci luxal arabiya. Kon faaw day wér ci benn ci anami luxal arabiya bi, ndax alquran ci luxal arabiya la bàcc bi lisaan arabiyyin mubiin. Kon bu nekkut yuxaadi'uuna, na nekk yaxda'uuna, bi ma kaanu yukadibuuna wala yakdibuun, maliki yawmi diin wala maliki yawmi diin, siraata allazina an'amta alayhim wala alayhum wala alayhimu, yooyu yëpp wér na ci luxal arabiya. Wala xayri, waaye nag xayril maxdubi moom wéru ci luxal arabiya, te Mbàkke Saaxo lu mel noonu la daa jàng. Loolu tax ñu ne faawu kon day bu ñaareel baa ngi noonu. Fa kullu ma waafaqa wajha nahwi wa saxa wa kaana lir rasmi ihtimalan yaxwi wa saxa isnaadan. Bu ñetteel bi mooy na dëppoog rasmul usmaan yi. Ñoom rasmu bi gis naa ci benn ci kii ñu di ko dàq naan jamul quran amul woon, amul woon. Kon ñett yi faaw mu daje ci bu mu man di doon ngir mu mën a nekk qiraa boo xam ne ni bu wér la, dëppoog rasmul usmaan yi. Kon bu wéree ci isnaad, naka noonu wér ci luxal arabiya, waaye wuuteeg rasmul usmaan yi, comme ni nga xamee ne nii nim ñëwee ci qiraatu Abdullah ibn Mas'ud: wal layli iza yaxsha wan nahaari iza tajalla wa ma xalaqa zakara wal unsa, bind wa zakari wal unsa, boobu daa wuuteeg rasmul usmaan yi. Wala wa taj'aluuna rizqakum annakum tukadibuun, ñëw na ci qiraatu Omar ak Abdullah ibn Abbas, wa taj'aluuna shukrakum rizqa, gis nga daa wuuteeg shukra. Te yii da nga koy fekk ci wér na ci isnaad, wér na ci luxal arabiya it, waaye daa wuuteeg luxal arabiya. Kon ngir mbir mi mën a nekk qiraa boo xam ne nii bu wér la, faawu ñetti anam yi am ca. Bu ca amee nag mooy qiraa bi nga xam ne mooy mu'tamada indahum. Qiraat yooyu yi nga xamee ne nii nag mooy sax te ñett yi daje ci yépp, mi ngi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ci jaar ci saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo ñu nettali sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci ñi ci gën a siiw ci saxaaba yi mu jaar mooy qiraatul asra yi, juróom-ñaar lañ: Omar ibnul Xattaab wala Ali ibnu Abi Talib, Usmaan ibnu Affan, Ubay ibnu Kaab, Zayd ibnu Thabit, Abu Musa al Ashari, Usmaan ibnu Affan wax naa ko, Abi Darda. Am na ñeneen ñu ci dolli beneen bu wér la yëpp, Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu, waaye al imam Samsuddin az-Zahabi juróom-ñaar ñi la tudd, waaye Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu wér na ne moom it benn ci xiraatu Abdullah ibnu Kathir, rawatina bi jaar ci Abdullah ibnu Saib, jaar na ci moom. Naka juróom-ñett ñii nag, naka noonu Waasilatu ibnu Aswa mu nekk mu juróom-ñeenteel leen. Am na yeneen ñeent ñoo xam ne dañuy duggaat, waaye ñoom it dañuy dugg ci xiraat ñii, muy Abdullah ibnu Abbas ak Abdullah ibnu Ayyash ak Abi Hurayra ak Husayn ibnu Ali, nga xam ne boo ko boolee juróom-ñeent ñe day mujj nekk 13, waaye juróom-ñaar ñi ñooy ñi ci gën a siiw. Mu loola tax al imam Shamsuddin Zahabi ci kitaab Marifatul Qurraul Kibaar ñoom la andi, tàmbulee ko ca Usmaan ibnu Affan, Ali ibnu Abi Talib, Abdullah ibnu Mas'ud, Ubay ibnu Kaab, Zayd ibnu Thabit, Abu Musa al Ashari ak Abu Darda. Juróom-ñaar ñi ñooy ñi gën a siiw ñi nga xam ne qiraatul ashra yi seen asaanid yépp ci ñoom lay dellu. Waaye wax naa la ne ba tey Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu, naka noonu ñeent ñi ma tuddaat wala juróom ñi, muy Waasalat ibnu Asfa ak Abi Hurayra, Abdullah ibnu Abbas, Abdullah ibnu Ayyash ak al Husayn ibnu Ali, dañuy duggaat. Loo tax xañ na ñu génne leen ngir ne seeni asaani day dellu ci ñi. Ñi nga xam ne qiraatul asra yi ci ñoom lay delluwaat nag, ñoom it ñooy ñi nga xamee ne nii ñenn ci ñoom ñooy ñi ñu nettali sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba li ëpp ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom lañ ko xamee, rawatina Abu Hurayra nga xam ne xiraatu imam Naafi bi gën a siiw ci moom lay dellu. Abdullah ibnu Mas'ud bi gën a siiw ci moom lay jaare ji waat. Usmaan ibnu Affan, Ubay Ibnu Kaab, Abdullahi Ibnu Abbas. Gis nga lim nettali ci abu ay ahadis yi ñu al muksiruna ci la bokk, ginnaaw Abu Hurayra ak Aïsa ak Abdullahi Ibnu Omar ak Abdullahi Ibnu Amr, Abdullahi Ibnu Abbas mi dañ ko ciy boole. Te qiraatu Naafi ak qiraatu imam Ibnu Kasir ak yeneen yi ci des yëpp dañuy jaariwaat ci moom. Kon ñooña su fekkee nangu nga alquran ji mu sax ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, soo nangoo qiraat yi sax ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te ci ñii la jaar, ñii ñooy ñi ñu nettali sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon topp bànneex munta weesu ci nit ki mu ne dana nangu lii nga xamee ne ni mooy alquranul karim ba noppi daat fi sànni lii, te ñi ko andi di benn. Bu fekkoon dañuy wax dañuy tegal lenn loo xam ne moom la leen mën a teqalee, ñu mën a ñëw ca loolee nga xam ne moom la leen di teqalee. Waaye ñi fi andi alquran ji nga xam ne moom ci lay sukkandiku ñooy ñi fi indilee. Wa illa su fekkee dafee nee na day sànni sunna ji du ko nangu, nañu fi bàyyil suñ alquran ji te moom wuti alquran yi boppam joo xam ne ci lay sukkandiku. Wala boog daa wax ne alquran ji da ciy sukkandiku ngir leneen waaye du ngir lim sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobaa mu doog a mu amaat yeneen tontu, ndax bu nangoo ne alquran ji sax na ci yonent bi, day nangu ne sunna sax na ci yonent bi. Mu ne léegi man dellootuma alquran ngir ne, wala dellootuma sunna ngir ne daa sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye da koo delloo ngir lan? Bu boobaa it mu doog ñu doog am beneen tontu. Waaye alqiraat yi nga xamee ne nii moom mooy yi nga xamee ne moom nga laaj, mooy yi nga xam ne al mu'tarafa indal muslimin, mooy alqiraatul ashra yi: Naafi, Ibnu Kasir, Abu Amru, Ibnu Amir, Asim, Xamsa, Kisaayi, Xalaful Asir ak Abu Jaafar ak Yaqub. Ñoom ñépp seeni qiraat ci saxaaba yi nga xam ne moom laa li libal ca lay dellu. Te saxaaba yi ñooy ñi nga xamee ne nii ñooñu indal sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Waaw, Oustaz Aba, su fekkee kon am na beneen lu leeru ci laaj bi luñ bëgg a leerlu ba tey, ñu ñëwaat ci incha allah.
Macha allah, Cheikh bi, yal na Yàlla sàmm la bu baax a baax a baax. Kon ñii indi alxuraan ji jàngin bi, ñooñu tamit ñooñu indil xaddis yi. Loolu de vraiment macha allah leer na nañ. Waaye Mbacke Sakho nag moom newoon na ni muy jàngee naan laamiin, nee na loolu Yàlla moo ko leeral loolu pare wax ko mu ko jàngee noonu. Loolu la waxoon à l'époque. Waaw, ginnaaw moom dellu si na ci ginnaaw moom, alhamdulilah. Léegi Cheikh bi, li ñu bëggoon rek, bu fekkee moom nga si ñëwul tuuti rek, mooy booba léegi ñu ngi lay dégg nga wax xiraat yi naan waaw am na ko jàngee nii. Est-ce que seen xeetu jàngin Waaw, bismillah, bismillah.
Kii bu njëkk Daa leerul ci man. Mbàkke Sakho nee na.
Nee na noonu mu doon jàngee naan laamiin, nee na loolu Yàlla suñu borom moo ko leeralee noonu alxuraan ji mu koy jàngee. Leeralee noonu. Nee na suñu borom moo ko leeralee Waaw, nee na Yàlla moo ko leeral, moo tax mu koy jàngee noonu.
ni muy jàng di andi hamzatul wasl.
Loolu la wax. Loolu yëpp ay vidéo la.
Kon moom dañ koy wax yu.
Ah, loolu la wax de. Nee na Yàlla moo ko leeral loolu
Maanaam kon loolu léegi loolu moom li mu bëgg a saxal moom mooy dañ koy wax yu kon.
Ah, loolu kay saxal na ko fu bare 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 moom Mbacke sax ni Yàlla moo ko xamal, wax loo ko muy wax. Moom vidéo yu bëree bëri Mbacke sax, waaw, vidéo yu bëri Mbacke Sakho nee na moom Yàlla moo ko xamal, wax loo ko muy wax. Waaw, nee na du góorgóorlu, du caa du coobareem.
Kon kii moom weesu na fiñ ko foogee woon.
Ah, dégg ngeen xamagul Mbacke Sakho rek.
Sëriñ bi, maa ngi lay ziar. Sëriñ bi, yow yooyu vidéo yi jotagoo ci. Après Moustapha mën nga ko envoyé mu seetaan vidéo yi. Sëriñ bi ko wax na loolu bu yàgg.
Kii de dajjal mi ne dajaaj la li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne day yaati salaasuun. Kii moom daa leeral bu boppam bu baax a baax ne ci ñooñu la bokk. Kon ginnaaw nee na léegi moom da suñu borom tabaaraka wa taala moo ko xamal noonu. Léegi moom lu tax mu dellu ci ginnaaw?
Ah, daa xam ne xëy na bu jëlee yoon woowu nit ñi duñ ko gëm. Xëy na loolu la gis ni ñu bëri ñoo ngi dal ci kawam ci ni muy njàngee. Xam na du ñàkk loolu moo tax mu war cee dellu.
Loolu laa yaakaar, ndax benn ginnaaw moom dañ koy wax yi moom. Kon loolu boobu moom beneen langue bu bees la bu bokkut ak langue arabe bi moom. Xanaa kon ñu Mbàkke Sakho kon daa am beneen langue bu bees boo xam ne buñ ko wax yu la, boo xam ne du arabe, du wolof, du leneen. Kon nañu wax langue boobu ban langue la moom. Waaye lii mu doon jàng moom du langue arabe.
Waaw, moom nee na langue arabe nag bokkul ak langue alxuraan, ndax alxuraan dafa am langue boppam boo xam te ne ni jotewul dara ak arab. Alxuraan ci boppam dafa am langue boppam boo xam te ne nii
Même langue arabe, waaw, alxuraan daa am jàngiinu boppam woo xam ne nii faaw moom talaqi rek moo koy tax nit ki man ko. Daa am Njànginu boppam woo xam ne faawu talaqi rek mooy tax nit ki maîtriser ko. Moom la suñu borom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa innaka la tulaqal qur'ana min ladun hakimin alim. Looloo tax Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nim ñëwee ci sa sunanu Saïd Ibnu Mansour, te isnaad boobu Cheikhul Albani wéral na ko rahimahullah. Waaja ba may jàng fi moom innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal amilina alayha, noonu la ko waxe, innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin. Abdullah Ibnu Mas'ud da koo taxawloo, daan ne ko taxawal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale wuñu ko ni. Mu ne ko noonu la leen ko jàng, mu ne ko dane ma innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin. Gis nga lil fuqaraa boo ko xëccee ak boo ko xasroo lépp maanaam yi benn la, waaye nag lii daa am njànginu boppam. Loola tax Abdullah ibn Mas'ud saxaaba yi ci seen rafet radiyallahu anhum rafetuk jàngale, buñ lay wax duñ la wax ñoom seen yëfi bopp, dana duñ ne la jàngal nii wala waxal nii wala nag, waaye dañ naan la nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon. Loo tax dane ko néewu kon li nga wax du nii, ndax loolu wér na ci luxal arabiya lil fuqaraa yi. Bu ñuy wax ñun fuqaraa rek la ñuy wax, assama ma ndox loolu rek la ñuy wax, waaye bu dee ci alquran nag daa am waxinu bopp. Loolu tax néewu ko li nga wax wérut, waaye dane ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ma ko nii. Waa ji ne ko nu mu la ko jàngale, mu ne ko de innama sadaqaatu lil fuqaraa i daat koy màdd. Gis nga innama googi dañ koy xunna, te boo doon wax lu dul arab boo waxee innama rek doy na, doo fi nekkee xunna ak yeneen yi. Kon alxuraan daa am waxiinu boppam boo xam ne noonu lañ koy wax, loolu alxuraan moo ko jago. Waaye Mbàkke Saaxo moom daa jéggi foofu, wala sax ñuy wax dajjaal boobu daa jéggi foofu, moom da doon andi waxiin woo xam ne nii même ci luxal arabiya, waxuma ci waxi arab rek, waaye même ci luxal arabiya daa wérut, même ci luxal arabiya daa wérut. Wa minan naasi man yashri nafsahu btigaa mardatillah, yooyu daa wérut ci luxal arabiya, wuuma laa nag ci njàngi noor. Kon ci ni mu doon waxee delluwaat na ci ginnaaw booba moom, waaye nag mu des ni mu war a jàngee alxuraan ba léegi mënagu ko moom. Faatiha ju wér mënu la koo jàngal, waaye ginnaaw moom nee na faatiha bokkut ci alxuraan ngir tegu ci bànneexam, ngir dañ koy wax beneen leneen li nga xam ne moom lay jàng it da koo jàngoon jàng mu wér. Masalan su fekkee daa bëgg wax ne mi ngi tegtaloo ne alquran ci yàlla la jóge, maanaam sax na, daal di tegtaloo wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina, noonu la koy waxee. Loolu yëpp day yàq ni nga xam ne noonu la ko jànge, ndax wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina, yooyu yëpp da ko yàq. Ndax lu tax daa ñëw moom jàngew ko ca fañ ko war a jànge, jëlew ko fañ ko war a jële, daa ñëw liir cib téere rek. Te yooyu mooy yi nga xam ne mooy yi ci gën a terre à terre. Am na ci yeneen yoo xamee ne nii deesu ko wax, waaye même yii da koy yàq. Ñaareel ba su fekkoon dane alquran ji comme ni muy wax ne qul la in ijtamaatil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hada alquran laa yatuuna bi misli, mu tegtaloo foofu yi daan ne lii mooy wane ne alquranul karim ji ca sun borom tabaraka wa taala rek la jóge, sax na ci moom. Yooyu aay bokk na ci muy tegtaloo. Waaye buñ ne léegi qul la in ijtamaatil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hada alquran, hada alquran jii nga xamee ne nii moom la ñuy wax jan alquran, ndax alquran jii nga xam ne moom la Mbàkke Saaxo andi, wala alquran ji ci riwaayatu Wars, wala ji ci riwaayatu Xafs, wala bi ci qiraatu Xams, ndax foofu ay njàngin yu bare ngi fi. Qul la in ijtamaatil insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada alquran laa yaatuuna bi misli, am qul la in ijtamaatil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hada alquran laa yatuuna bi misli walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Qul la in ijtamaatil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hada alqurani laa yatuuna bi misli. Ban ci yii mooy alquran ji nga xam ne moom la Mbàkke Saaxo di dégge foofu ne moom la suñu borom wax ne buñ dajaloo woon ñoom nit ñi jinne mën ñu ko andi? Ban ci yii wala bosu boppam? Ndax yii yépp bu ne am na ci haadal quran ji. Léegi bu mu ci nangu rek daal di bàyyi yeneen yi ca des, ginnaaw nee na wérut. Léegi bu mu ci nangu bàyyi yeneen yi ca des, te bu nangoo benn ci yooyu bàyyi yi ci des, lu tax mu nangu ko? Fan la sukkandiku ba nangu ko ak fan la ko jële? Ñu delluwaat ca lañ tàmbalo, mooy kon day delluwaat ci topp bànneexam rek, ndax yii yépp a ngi ci. Léegi ban nga ciy nangu bàyyi yi ci des?
Loolu tax ma ne la même ñoom seen alquran ji mënuñu ko saxal laa jumlatan wala tafsilan bu ñu leen toppee ci seen logique. Barakallahu fiikum.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla, cheikh bi, leeral liñ fi indi am na solo trop trop. Xam naa moo ngi tàmbalee guddi. Su fekkee am na benn point boo xam te ne nii bëgg nga ñu taxaw ci, parce que maanaam ñu bare bari ñoom ñoo ngi ci suuf déglu li ngay wax, waaye nag Mbacke sax moo leen jox ndigal ñu leen bu leen demati ci live yi. Moo tax ñu bëri am nañ bëgg nañ yéeg sax, waaye dañoo amul, duñ dul teggi ndigalam daal. Nee neen bu leen yéegati ci live. Moo tax ñu bare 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 dinañ ñëw teew fii, waaye duñu am fitu yéeg. Loolu moo tax. Léegi su fekkoon amoon nga beneen dernier point boo xam te ne bëggoon nga cee taxaw, après ñoom Fatou Diama, Moussa Aba, ñu xam naa ñu bàyyi leen ñëw incha Allah. Waaye leeral ñu fi indi am na solo trop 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 sax.
Waaw, alhamdulilah. Waaw, moom day xam naa point bi nga xam ne moom la ñuy mujjee moom mooy liñ gënoon a sopp wala boog liñ gënoon a bëgg moo amoon koo xam ne nii moom dafay nekk toogal ko fi wala moom ci boppam, ndax xañ na mu mën a am yeneen lënt wala yeneen subahaat yoo xam ne nii ñoom danañ ko mën a andi ngir bëgg cee saxal alquranul karim. Waaye su fekkee sukkandiku ci ay aaya rek la moom, aaya yi ci boppam dañ ko mënta saxal ci bopp, jëmmi alquran ci bopp lañ mënta saxal jumlatan, waxuma laa nag laa tafsilan, ndax am na yeneen yu ñu waroon a dugg, waaye noonu nga ko waxee bind buñ duggoon ci rasmul qur'aan bi, naka noonu adadul aay yi ak yeneen yu demee noonu, day tax kii bi gën a gudd. Waaye ñu xam ne rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la Yàlla yónni jox ko alxuraanam ji, képp koo xam ne nii nee na ko fi ñukk, moom fii dong lay mujj, mooy réer daa di xalangu tàbbi ji sawara wal iyaazu billah, wala topp bànneexam mooy la ca yées. Ndax képp koo xamee ne nii bëgg na dundu diineem na nga xam ne noonu la ko soobe, dafay bàyyi sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax suñ borom bi mu nu bindee ngir ñu jaamu ko, ni mu ko waxee ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun, dañoo yónnee koo xam ne nii moo ñuy won ni nga xam ne noonu la bëggee ñu jaamoo ko ni. Du kenn ku ne na nga ko sentir rek, wala na nga ko fekkee ci say baay ak say maam ak wala na nga ko say xalaat nam dëppoog moom. Looloo tax mu yónni yonant bi jox ko téeréem bi ne ko nii laa bëggee ngeen jaama, boo demee leeralal leen nii. Moom nag Mbàkke sax ak ñu demee ni moom dajjal yooyu yi ñu daal di ñëw daal di fekk li nga xamee ne nii moom lañ leerallu, ñu ne danañ ko nangu. Ki koy leeral nag ñu ne moom bokku ci, kenn ku ne leeralal sa bopp. Loolu mooy kenn ku ne toppal sa bànneex rek. Boobaa daanaka day mel ni jërutoon suñu borom tabaaraka wa taala di yónni kenn, kenn ku ne na ko bàyyi nam ko sentire wala nam ko xalaate rek mu jaamoo ko. Almuhim nañ jaamu Yàlla rek. Bu bëggee wax ne suñu borom tabaaraka wa taala naa leeral na lépp ci biir alquran, comme ñoom niñ koy waxee, yu baree ngi nii yoo xam ne laaj nañ ko ko, yoo xam ne nii mënu laa wax fu ko suñu borom tabaaraka wa taala leeral ci alquran ne mooy nangam. Loolu tax dugguñu ci yéen yi ngeen ko raddu bari na lool. Daanaka masala mu ne la laaj ngeen ko ko fan la ko suñu borom ci leeral ci alquran, du la ca mën a wax dara lu du delluwaat ci mooy ni nga ko waxee, topp bànneexam ak ay xalaatam moom. Nga xam ne nee na xalaati mbooleem yon tàmbalee ko ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba ya ak ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yo, ñoom ñépp seeni déggin teguwut, wérut, jubut. Dégginu waa ji saaxoo nga xam ne mooy ñëw ci 14e siècle bi, jàngut luxal arabiya, ferut ijji ci alquranul karim, xamul dara, nee na moom dégginam ak ña nga xam ne ñoom la ci keel ñoo seeni déggin ñoo wér. Daan ne it jullit bu ñëw bu ne wala nit ku ñëw ku ne mën ngaa dem dégg ji alquran bu la neex, mooy nit ku ne demal toppi sa bànneex rek. Ni suñ borom waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwaahum. Ñi nag seen bànneex dong la ñuy topp. Kon benn seenu tur moom mooy ñu weddi sunna wala ñu toppi seeni bànneex rek, bëgg a jaamoo Yàlla nu leen neex. Looloo tax ñu ëpp ci ñi leen di topp yi loolu la, ni ma koy waxee ci njëlbéen ga, mooy réer, ñàkk a xam, wala koo xam ne day topp bànneexam. Loo bëgg lu ne ci luñ la aaye woon, boo ñëwee mun daganalal la ko ngir ne alxuraan leeralu ko, alxuraan waxu ci nangam ak nangam, alxuraan waxu ci nangam ak nangam, tem sax ca biir al ana ci yoo xam ne sax alxuraan da koy leer, waaye moom day ñëw andee ko dégg nam ko bëggee moom ak nam neexee ci moom ak ni nga xam ne noonu la ko bëgg a dégg. Looloo tax day tanaaxud ak boppam ci biir alxuraan. Fekk fii noo xam ne nii lii kat mën naa wi fii nii la fi ni nii lañ koy firee fii, mu firee ko foofu noonu, waaye ñëw ci beneen yoon arrangé ko mu firee ko neneen. Loola yi ngeen ci def yéen ak yeneen mbokk yi fi jaaroon bari na lool. Loola tax duñ ci dellusiwaat. Ñun tey dañoo bëgg yem ci tomb bii nga xam ne moom lañ jëloon ak moom rek, mooy ne ñoom mënuñoo saxal alquran ji ci seen logique. Saa su ne damay gën a inciter foofu yi ci seen logique ñoom, seen manhaj ñoom mënuñu cee saxal alquran Laa jumlatan wala tafsilan wala aqlan. Te buñ ko toppee ci yëpp, ndax yu ci bari ci yi nga xam ne moom lañ waxtaane fii dañ ko tënk rek. Buñ amoon koo xam ne nii nag, niñ ko waxee léegi, koo xam ne kuy ñëw di leen taxawal di wax ne lii nga wax ci lii, lee moo koy dindi, wala lii nga wax ci lii, lee moo koy dindi, boobaa nag mbir ma dana gën a leer, ndax foofa lay contradiction yi di gën a amee. Kon daal xam naa ñu taxawlu foofu, sëñ Aba, di leen sant, di sant mboole mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon jataay bi. Hada wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin, wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah, macha Allah, cheikh bi, yàlla na suñu borom sàmm la bu baax, fay la lii nga def, mu defal ko sa misaanu xasanaat, fay la ko fii bu yomal xiyaamee, mu fulal la ko, mu fulal la ko ba mu doon lu kawe sa njort. Wax dëgg Yàlla, leeral li ñu fi indi amati na solo trop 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 sax. Waaw, dajaal boobu noonu, Mbacke Sakho taxaw na ne carrément l'islam musta dugg Sénégal. Te man li ma ci jaaxal mooy dëkk yu bëri bëri boo ci demee, l'islam bi ñu yore moom la Sénégal yore, mooy maanaam juróomi ponk yëpp lañ gëm. Moom nag dàq na juróomi ponk yëpp. Waaw, xam naa ni moom leeral li vraiment amati na solo trop trop. Oustaz Aba, bu fekkee da nga bëgg a ñëw, incha Allah ñu yaatal. Am na nag yéen ñi nga xam te ne da ngeen gëm pas-pas bi yéen képp, ah, takk leen seen fi ngeen yéeg, donte seen yonente boobu noonu Mbacke Sakho wax na leen bu leen yéegal ci suñu live, ndax xam na ne jàngoo leen, mais takk leen seen fi ngeen yéeg. Oustaz Aba, bismillah, ñu bàyyi la nga ñëw incha Allah.
Wala déggoo Moustapha?
Waaw.
Waaw, bismillah, Oustaz Aba, yow la Moustapha wax pour nga ñëw de. Waaw, ñu ngi lay dégg de, man maa ngi lay dégg.
Waaw, ñoo ngi lay dégg bu baax a baax.
Waaw.
Dama Oustaz Aba mooy kenn dégg.
Waaw, ñu ngi rafetlu kàddu seex bi bu baax a baax a baax. Mooy njàngale mu am solo boo xam ne wax dëgg Yàlla tegu na ci xam-xam te leer na. Mu teg ci ay laaj.
Audio Oustaz Aba mooy planté wala?
Saxal rek, saxal sunna. Ah.
Waaw, dafa doon daw mais ñëwaat na, bismillah.
Leerul.
Leer na, leer na léegi.
Waaw. Ma ne xiraat yi moom képp ko saxal rek faw nga saxal sunna, ndax bu ñu taxawee ni xiraat yi wérul, léegi li ko seex bi laaj moom mooy question bi mooy ban moo ci wér. Léegi bi ci wér, fan nga sukkandiku ni boobu moo wér, yéen wérul? Foog nga indi dalil ni bii moo wér, yee wéruñu. Bu boobaa boo saxalee ni yeneen yi wérul, kon waxu Yàlla li Yàlla waxoon ni bu nit ak jinne dajaloo woon pour ñu indi lu mel ni alxuraan, mënuñu ko indi. Boobu weddi ngay boobu alxuraan dañu gëm ko di ko jaamu Yàlla ay siècle yu bare bare bare, ay doomu aadama réer ci jàppee ko alxuraanu karim. Kon la nga waxoon ni la Yàlla waxoon ni nit ak jinne bu ñu dajale woon mënuñoo créer ndoog alxuraanu karim, kon ma bëgg a wax jooju le. Kon ana li Yàlla waxoon ni laa yaatihi al baatil min bayni yadayhi wala min xalfi, caaxaan mënu koo dikkee kanam, mënu koo dikkee ginnaaw. Kon boobaa Mbàkke Saaxo ak ñi mu àndal saxal nañ ni caaxaan dikkee na alxuraan kanam ak ginnaaw, ba nit ñi ay nit créé ci alxuraan yu baree bari ba sànq ci ay jullit ñu tolloog 1000 at ak nangam, jullit ñu loru ci ba tey jii ñu ngi ciy loru. Kon boobaa kon li Yàlla waxoon ni caaxaan di ko dikkee kanam, kon li Yàlla waxoon ni maay sàmm alxuraan, Mbàkke Saaxo ne loolu màbb na. Kon lii pas-pas coraniste pas-pas la boo xam ni dëppoowul ak xam-xam. Moo tax macha Allah li fi seex bi wax muy xam-xam bu leer nañ. Day wax ma nag ñu ndaw ndawaan ni kenn mënu ko cee tontu, ndax question la boo xam ne tontu xam-xam la. Boo ñëwee ni alxuraan rek moo wér, ana firnde ni moo wér? Nga bëgg a jël benn aay ci alxuraan boo ko dëggee, déedéet. Boo indee lii ne nangam bii kat diw moo la ko jox, ñu ne ana firnde ni diw moo ma jox lii, nga bëgg a jël lenn ci biir mbir ma bu ko def firnde, loolu mooy caaxaan. Yow mbir mi lañ nangoogul carrément ba pare, kon waroo jël ci mbir mi di ci indeel firnde. Da ngay dem indi leen dalil ni mbir mii moom diw la ko jox.
Kon firnde bi ñu leen laaj mooy ana alxuraan bii ngeen wax ni dalil ni ci Yàlla la bàyyeekoo, mooy bi Yàlla joxoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amuñu dalil boobu la, amuñu firnde boobu la. Ñu bëgg a jëlaat même aay ci alxuraan ni moom mooy firnde. Kon nga xam ni kon gars yi ci ay caaxaan lañ ne, ndax lépp loo xam ni moo leen waroon a leeralal ni lii mooy alxuraan bi Yàlla jox yonent ba, dañ koo màbb, gëmuñu ko. Moo tax dañoo mel ni ko wadde ci kaw air bi rek, bopp amoo fóotee. Am na solo lool te xam-xame na muy question yoo xam ne nag ñu ngi xaar bépp coraniste boo xam ne dëggal nga sa bopp, da nga gëm ne li nga nekk mooy dëgg, nga dugg nga yéeg incha Allah, nga leeral wan ñu incha Allah tontu question yi nga xam ni macha Allah seex bi teg na ko fi Cheikh Moustapha.
Ok, jërëjëf. Salafi Vision, Salafi Vision, da nga bëggoon ñëw wala?
Fay naa ko.
Ah, Salafi Fadiam.
Waaw, moo ne xam naa damay ay xam naa ku mel ni même Oustaz Fadiam rek, xam naa li fi Oustaz wax macha Allah leer na nañ wax dëgg Yàlla. Te dugg naa ak ñoom sax ci xiraat yi. Xam naa beneen yoon dina ci gën a yaatal incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Xam naa sax peut-être laaj bu ko bëggoon a laaj sax mooy wàllu xadis. Gars yi dañuy wax lu bëri ci ni Yàlla wax na xadis ba pare daal, amul beneen xadis bu ñu war a jël bu xadisu suñu borom. Ñu xool ndax suñu borom am na yeneen xadis yu mu ixraar ci biir alxuraan yoo xam te ne nii kii na daal, maanaam ndax yeneen année, ndax ab yeneen xadis yoo xam te ne nii suñu borom tudd na ko ci alxuraan te du bokkul ak alxuraan wala yooyu daal, maanaam nga xam te ndax am na yeneen xadis yu nekk ci biir alxuraan laa bëgg a wax xaw ma ndax sax dina ko ñu ngi dégg li may wax wala déet bu baax, parce que ñoom dañuy tegtaloo yeneen aay yi wax ni fa naka am na beneen xadis bu ñu am na beneen aay bu ñu tudd ñoom di wax ni xadis boobu rek loolu doy na, maanaam lu mel ni
Allahu nazala ahsana al hadis.
Hadis waaw, bu ma loolu wala waaw kay, wala beneen nekk Al Imran, waaw kay. Mais nag ñu gis yeneen at xadis yoo xam ne fiza ñu koy waxati iza ra'ayta alladina yaxuuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yaxuudu fi hadithin
ghayrihi. Aaya bi ñu jàng ne fa ay hadisin ba'da
Wa iza ra'ayta allazina yaquuduna fi ayatina fa a'rid anhum.
Hatta yaxuudu fi hadisin xayri.
Waaw, ak xadis yu mel noonu daal, waaw.
Waaw, fa ay hadisin fa ay hadisin ba'da Allahi wa ayatihi.
léegi loolu Ba'da
boobu na la ñu dalil.
Waa kay, léegi ustaas bi ko laaj ndax am na yeneen xadis yoo xam te ni Yàlla tuddoo ci alxuraan te bokkul ak alxuraan, maanaam yooyu daal li ki tegtaloo boo wax ni xadis moom bul waxu Yàlla rek wara su ko jël, wara su ko tuddee xadis wala yooyu dama daal. Bu dee wax kii bi leer na ko xadis, bu dee kii bi leer na, question bi leer na, barakallah.
Waaw, xam naa micro bi dafa tëju. Xaaral ma invité ko mu ubbi micro am, xaaral.
Waaw.
Am na benn Pour boo mën a ubbi micro bi.
micro am daa tëju.
Non, boo bësee ubbi micro rek dina ubbi quoi, affiche bu affiche ci kanam écran bi. Léegi yéen ko daan si yéeg leen.
Waaw, sinon man après mën naa wàcc sax de, man daanaka maa ngi commencé nelaw sax fii laa guddi quoi, parce que 2 heures moins. Léegi.
Moustapha, expliquer sëñ bi naka lay tijjee micro bi, da nga koy expliquer sëñ bi. Bu nekkee yaa ngi ñuy dégg, Moustapha am na lu mu la envoyé fu ñu def genre micro, soo ko bësee rek dina tijjeeku. Wala yow boo xoolee fi sa suuf portable, fi sa suuf portable am na fu ñu defee ni micro, soo ko bësee rek dina tijjeeku incha Allah.
Modérateur mënul tijji micro kii la.
Non, kenn mënu ko, moom rek moo koy mën a ubbi. Il faut mënu ko invité pour mu ubbi micro, mais boo ko see ba invité moom moo koy activé wala muñ ko activé.
Wala léegi nga wàccee ko Moustapha, yéegalaat ko, soo ko wàccee nga lonkaat ko, bu accepté dina
Wala nga envoyé ko message ci WhatsApp bi ba xam laaj ko ndax lu waral kii.
Waaw, wala mu jàpp tamit.
Déplacé.
Ubbi woon na ko de.
Man sombe mu wàcc ko. Te yónnee ma ko demande modérateur yi. Coran si yéeg leen. Yéen da ngeen gëm li ngeen nekk mooy dëgg.
Moussa Moustapha.
Da ngeen gëm li ngeen nekk du dëgg. Waaw.
Bëggoon naa def benn participation bu gàtt rek buñ ma ko mayee, incha Allah.
Waaw, bismillah, en attendant muy yéeg.
Waaw, maa leen di ziar bu baax, macha Allah. Waxtaan bi neex na lool te am solo. Bon, li ma ci doon bëgg a wax rek mooy sànq sax am na lu ci Moustapha indi, mooy par rapport, bon, benn tooñ bi ma la bëgg tooñ ak rapidement. Am na benn jamono dama foog ne yaag ak Oustaz Aba Diop benn nit bi la, ndax baati dafa xaw a Baati dañ xaw a niroo te ndax Oustaz Aba yàgg naa ko gis si YouTube, surtout ak débat moom Mbacke Sow ak yooyu.
Yow rek de.
Donc dama foogoon ne baat yi, dama foogoon ne beneen compte la bu mu yor daal, ndax baat yi dañoo xaw a niroo. Kon comme du man rek, kon alhamdulilah. Oustaz Aba, maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi ziar ñeneen ñi fi nekk yëpp. Léegi waaw, li ma bëggoon wax mooy maanaam gars yi ñoom, xam nga buñ la nee alxuraan ji dafa leer naññ naññ naññ, que ku dugg ci alxuraan ji rek settantal ko, normalement ñoom ñëpp dañoo war a maase am ci benn dégg-dégg, loolu mooy yoon.
li ma bëggoon
Mais problème bi am mooy ñoom ci seen biir seen mouvement bi ñoom ñëpp am ñu maanaam bokk ñu benn dégg-dégg bi, ndax ba ci seen biir courant bi daf ci am ñu bëri, ak ñoom Abdullahi Chakralawi, Rachad Khalifa, Alban Fejja nga xam te ne moom mu ngi dund sax ba léegi, Ahmad Sohbi Mansour ak ñeneen ak ñeneen. Ku ci nekk am nga loo xam te ni moom nga gëm te jàpp nga ne seen biir courant bi daf ci am ñu bëri.
Daa mel ni Cheikh bi ñëw na.
Waaw, ñëw na, waaw.
Léegi après nga ñëw, incha Allah.
Waaw, mooy
salaamaaleykum Cheikh bi.
Ci suuf rek am fi niroo micro ngay tëj, waaw.
Non, c'est bon, micro am tëjuwul. Su fekkee daa ñëw nii, micro am tëjuwul, bu waxee dinañ ko dégg.
Ah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaam, macha Allah.
Waaleykum salaam.
Am na laaj bi bu ñu fi laajoon sànq.
Waaw kay.
Après ah na Oustaz Aba dina la ko mën a leeral wala.
Waaw, bisimilah.
Ah waaw, leeralal ko kii bi, xam naa man moom maa ngi nelaw la.
Ah.
Waaw, sëñ bi lu mu doon laajte, xaaral ma leeralal ko sëñ bi.
Waaw,
Sëñ bi lu mu doon wax mooy boo demee si alxuraan, coranis yi dañuy wax ni xadis mooy waxu Yàlla. Léegi dañ naan fa bi ay xadisin baadallahi wa ayati yuminuun, ah, ak yeneen yuy wax ay yuy wax si xadis yëpp. Boo demee si ulumul quran comme ni ñu la ko indilee, nee neen loolu yëpp waxu Yàlla la fay firi daal, ndax am na beneen xadis bu dul alxuraan. Ñoom loolu la ñuy wax, ndax am na beneen xadis bu ñu alxuraan. Loolu na xam naa dig ñu ko leeralal tafasil, ndax xadis alxuraan kese lay firi wala leneen ak yooyu, dañ ciy bañ a dugg. Loolu la doon laaj, ndax ñoom dañ naan xadis waxu Yàlla kese la, mooy alxuraan.
Waaw kay, jërëjëf sëñ bi. Waaw, ñoom day loolu ci lenn ci seen lënt yi nga xamee ne nii danañ ko wax la. Fa bi ay xadisin baadahu yuminuun, fa bi ay xadisin baada Allahi wa ayatihi yuminuun. Waaye loolu suñ borom tabaraka wa taala mi nga xamee ne nii moom moo wax lool yi. Xadis buñ ko waxee ci luxal arabiya, li may wax ne saa su ne seen ñàkk dégg luxal arabiya gi, xadis buñ ko waxee ci luxal arabiya mooy wax wala waxtaan. Xadis mooy wax wala waxtaan. Bu dee wax dong sax nag mooy loo xam ne alkalaam, waaye buñ nee xadis rek mooy waxtaan. Sun borom tabaraka wa taala moom mi nga xamee ne nii nag moo wax ne fa bi ay xadisin ba'dallahi wa ayatihi yuminuun. Moom yi moo ñu gëmloo, moo ñu wax. Ñoom ginnaaw dañuy wax, dañuy dellu ci wax suñu borom rek, nañ delluwaat fi suñu borom tabaraka wa taala wax ñu ne ñu gëm ki nga xamee ne nii moom la wax lo. Moo ñu wax ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne da ko yónni ci ñun ngir mu leeral nañu. Daa di wax ne moom yonant boobu yi nga xam ne moom la yónni, laa yantiqu anil hawa. Kon waxam wax Yàlla la, ndax Yàlla suñ borom tabaraka wa taala moom moo ko wax loo. Suñ borom tabaraka wa taala bi mu waxee ne wa man asdaqu min Allahi xadisa, wa man asdaqu min Allahi qiila, ca Suuratu Nisa ñaar yépp. Loola la ko jiitu daa nettali ay waxam ba noppi, daa ne waman asdaqu min Allahi xadiisa. Kon loolu tegtalawu ne dafa am wax joo xam ne nii day gën a dëggoonteeg wax Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala. Foofu dalaa bëgg a xamal ne waxi suñ Borom tabaraka wa taala dong mooy dëgg su fekkee daa jëm ci su diine ji. Moom dong lañ war a topp, moom dong lañ war a gëm. Kon waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee daa ñëw, bu boobaa day bokk ci waxi Yàlla ji nga xamee ne dane fa bi ay hadisin ba'dallahi wa ayatihi. Gis nga sax bañ na ko ba ba'dallahi wa ayatihi da koo xataf ci ba'dallahi, ndax sun Borom tabaraka wa taala laa gëm lu boppam. Ni mu gëmloo boppam noonu la gëmloo malaaka yi, gëmlu yonant yi, gëmlu téere yi, gëmlu bis penc. Ndax loolu dañ ciy dégg ne kon fa bi ay hadisin ba'dallahi wa ayatihi, kon buñ gëmee Yàlla rek waruñoo gëm leneen. Fa bi ay hadisin ba'dahu yu'minuun, foofu it daa mooy ñi nga xam ne ñooy yéefar yi. Bi mu leen waxee kiimaan yu baree baree bari yi nga xamee ne nii moom la tudd foofu ci Suuratul Mursalaat, naka noonu ba mu waxee ca Suuratu Laxaraaf, ndax Suuratu Mursalaat alam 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 yu bari yooyee, daan ne ginnaaw bu waxee lii nag, ginnaaw wax ji nga xam ne suñu Borom tabaaraka wa taala wax na ko, léegi jeneen wax ji nga xamee ne nii moo ñëw ginnaaw ji te wuuteeg ji, nan lañ koy gëme? Nan ngeen di gëmee jeneen wax ju wuuteeg ji nga xam ne moom la suñu Borom tabaaraka wa taala wax, wala ju joo xam ne da leen wax ci yawmal qiyaam te wuuteeg waxi suñu Borom tabaaraka wa taala ji? Leeral li nga xam ne moom ngeen war a xam yépp, ñu war leen koo leeral lépp, suñu Borom tabaaraka wa taala nee na leeralal na leen ko. Alam naj'alil arda kifaata, alam nuhlikil awwalin, alam naxluqkum min maa'in mahin, yi nga xamee ne nii yii yépp mooy wane ne menn moom suñu Borom tabaaraka wa taala mooy ki def li, menn moom la ñu war a gëm. Kon nan ngeen di dem di gëmee yeneeni wax yoo xam ne dañ leen koy wax ci ñeneen ngir ngeen gëm yooya? Wax ji fii fa bi ay hadisin ba'dahu yu'minuun, fii lay ci loolu moo ko tax a jóg. Ndax wax ju ba mu mën di doon day am siyaaqul kalaam ak sibaax ak lixaaq. Wax ji, wax ju man di doon day am siyaaq, am sibaax, am lixaaq. Siyaaq mooy wax ji ni mu tëdd nii, sibaax ba nag mooy la ko jiitu, lixaaq ba mooy li ñëw ginnaaw. Wax ji nag su fekkee da nga koo tajriid, maanaam da nga caa génne sibaax ba, bu boobaa wax ja mën naa yàqu. Su fekkee da nga caa génne lixaaq ba it, wax ja mën naa yàqu. Kon da ngay boole lixaaq ba ak siyaaq ba ak sibaax bi ngir wax ji mën a gën a, ngir wax ji mën a wér. Buñ masalan su ñemoon ci fa waylun lil musallin rek te andi woon li nga xam ne mooy lixaaq bi, mooy allazina an solaatihim saahuun, boobaa wax ji gis nga ne muy yàqu, waaye da ngay indi li ci topp. Kon fa bay ay hadisin ba'dahu yu'minuun yi, dañuy xool la nga xam ne moom moo ko jiitu, mooy sibaax ba, ñu daat koy lënkaleeg moom, xam ne kon tegtala wut ne jëpp wax joo xam ne nii ñëw na ginnaaw Alxuraan rek waree su koo gëm, rawatina su dee wax ju dëgg ju jóge ci yonant bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye wax ji mu leen di wax fii mooy ni muy saxale fii kiimtaanam yi, wan ne menn moom dong mooy borom bi ñu war a jaamu, ndax lii mu leen defal lépp. Kon nan ngeen di mën a ñëwee di gëm jeneen wax ginnaawam joo xam ne daa wuuteeg li? Naka noonu fa bi ay hadisin ba'dallahi wa ayatihi yuminuun, moom sax daa leeral foofu, daan ne waylun li kulli affaakin asim. Boo tàmbalee ca bopp saar wa nga xam ne mooy siyaax ba, da nga xam la nga xam ne moom moo ko tax a jóg, ndax dane tanzilul kitaab minallahi azizil hakim, inna fi samawati wal ardi la ayatin lil muminin wa fi xalqikum. Wax foofu ay kiimtaan ba àggal, daan ne ginnaaw kiimtaan yi mu leen tuddal nag, nga xam ne mooy tegtale ne menn moom dong lañ war a jaamu, kon nañ ngeen di ñëwee ginnaaw bi di gëm yeneen wax yoo xam ne daa wuuteeg yooyu? Nan ngeen di mën a ñëwee di gëm leneen lu wuuteeg Yàlla ak kiimtaanam yi? Waaye su fekkoon dañoo yem ci ne ginnaaw waxi Yàlla rek waruñoo gëm leen ngir ne fa bi ay hadisin, kon ba'dallah it, ginnaaw Yàlla it, nan la ñuy gëmee leneen? Kon li ñuy déggee foofu, kon waru ginnaaw Yàlla waruñoo gëm leneen. Kon waree suta gëmub yonent, waree suta gëm téere yi, waree suta gëm malaaka yi, waree suta gëm bis penc, te loolu lépp Alxuraan da ko saxal feneen. Walakin al birru man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyina wa aatal maal. Kon ñaari dana ko tontu, mooy wax ji saa yu ne day am siyaaq, mooy lu ko jiitu, am lixaaq. Da ngay boole la jiitu ak wax ji, wax ji doog a mën a complété, mën a nekk lu ña, wala boog nga boole ko la ñëw ginnaawam, bu mu ci man di doon rek. Ñaareel ba, waxi Yàlla it, waxi yonant bi mooy waxi Yàlla.
Ndax suñ borom tabaraka moo ko wax loo wax ne du wax ay neen. Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. Ad dikra googu ulama ahlul islam yëpp dañ ko deme ne ad dikra foofu mooy alquran ak sunna. Kon alquran ak sunna ñaar yëpp, ndax ñun duñ dugg ak ñoom ci hadis yi ndax gëmuñu ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni ala inni utitul kitaaba wa mislahu maha. Kon ñun ñi gëm loolu moom, te kii laaj laaj bi foofu lay dellu, xam na ne kon ginnaaw waxi Yàlla am na yeneen wax yoo xam ne nii yu ñëw la, yoo xamee ne nii comme ni waxi Yàlla di sharia le noonu lay sharia, comme ni nga xamee ne nii noonu lay yoonale noonu lay yoonale, comme ni nga xam ne ku ko weddi noonu ngay génn ci diina ji, ku weddi waxi Yàlla noonu ngay génn ci diine, ku weddi loolu noonu ngay génn ci diine ji, muy waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu moom ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm sunna, bu dee ñoom ñi nga xam ne ci alquran dong nag ci la ñuy yem, looloo tax ñu tontu leen ca siyaaqul kalaam ba ak lixaaq ba ak sibaax ba. Am na yeneen tontu yu ci am, waaye ci alquran ñoom ñoo nangu ne suñ borom nee na fa ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax ay caaxaan. Wa maa yantiqu, du ko tudd sax, waxuma la mu di ko waxtaane, waaye lu mu wax rek dëgg la. Kon ginnaaw du wax ay caaxaan, ay lu mu wax Yàllaa ko ko waxaloo, waxam wax Yàlla la. Day dugg ci ba hadi fa bi ay hadisin ba'dahu yu'minuun. Ginnaaw alquran ji nan la nit di mën a gënee leneen? Alquran ji moo ñu tegtal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nañ ko gëm. Kon lu mu andi lu ne dañ koo gëm, dañ ko war a gëm. Kon lim andi ciy wax ak lim andi ciy jëf ak lim andi ciy saxal, loolu lépp ci alxuraan moo ñu joxoñ ne ñu gëm leen ko, ndax moo ñu ne gëm leen yonent bi, ndax moom la Yàlla yónni, moom la joxoñ ne nañ ko topp ci suñ lépp. Laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Waaw, am ngeen royukaay bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Atiihu llaha wa atiihu rasul. Moom dong la suñ borom joxoñ ne man yutii rasula faqad ataa allah. Ku topp yonent bi topp na Yàlla. Kon topp ko ci lépp, ndax bi mu ne man yutii rasul am na dara lum ci génne. Ku ko topp ci ay waxam, ku ko topp ci ay jëfam, ku ko topp ci aw doxalinam, ku ko topp ci léppam. Kon fa bi ay hadisin ba'dallahi, hadis Yàlla jooji da cee bokk waxi yonent bi ak jëfam ak taqriiram. Kon loolu yi mooy li nga xam ne nii moom mooy tontu laaj bi nga xam ne moom la mbokk mi laaj. Wallahu taala alam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam.
Oustaz, boo yokk naa ci benn aaya sax, xam naa mbokk bi indiwaale ko, mooy iza ra'ayta alladina yaxuduuna fi ayatina fa a'rid anhum xatta yaxuudu fi xadisin xayri. Léegi xadisin xayri boobu, loolu moom dafa mel du wax Yàlla, mais yeneen Yàlla, mais yeneen wax la, mais terewul Yàlla saxal na ko foofu. Dafa mel ni ndax bu dee muy 68 ca.
Waaw, jërëjëf Oustaz Abo Muxtar. Waaw, mu ngi ci suratul An'am. Naka noonu boo demee ci suuratu Nisaa yi da nga ko fa fekk. Wa qad nuzzila alaykum fil kitaabi wala wa qad nazzala, ñaar yëpp, alaykum fil kitaabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu maahum xatta yaxuudu fi xadisin gayri. Ba tey xam nga ci xel dama jëlale ci lislaam rek, waaye ci xel dong, xel ci boppam rek ak ci logique, mooy li ñuy wax waaqi, daa saxal ne jeneen wax jurul waxi Yàlla am na. Loolu moom ñëpp nangu nañ ko, waaye ndax warees na koo gëm wala wareesu koo gëm? Foofu mooy laaj bu njëkk bi nga doon laaj. Bu dee lii nga wax nii léegi nag, moom li muy tegtale mooy suñu borom te saxal na ne jeneen wax judul moom, judul waxam ji am na, waaye ndax wax jooje ju ñu war a gëm la ak ju ñu warta gëm, loola leneen la. Waaye suñu borom fii daa wax ni su fekkee da ngaa gis nit ñi nga xamee ne nii ñooy naafeq yi wala ñu gëmut Yàlla ñuy wax ci aaye suñu borom yi ak kéemtaan yi wala diineem ji wax ju waxuwut, nee leen fa ñukk, bàyyee leen foofa, jógal bàyyi leen place booba dem feneen. Bu fekkee doo ko mën a jóg, nga génn ca waxtaan wa, noppi ca, bañ wax jeneen wax joo xamee ni nii ju jara dugal sa kàddu la wala ju jara participer la. Jeneen wax joojee nag mën naa nekk wax joo xam ne nii ju jëm la ci diine, wala joo xam ne nii ju jëmut ci diine, waaye du nekkul wax joo xam ne nii juy sabooti diine Yàlla ji la, wala juy sabooti sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala juy xadxu ci li nga xam ne mooy principe bi l'islam. Kon suñ borom foofu dane jeneen wax rek. Jeneen wax jooja nag na nekk wax ju waxu rek, moo xam waxi diine la wala waxi aada la yoo xam ne nii yu jub la. Kon foofu alxuraan saxal na jeneen wax, waaye boobaa day xaw a wuuteeg léegi ñoom li ñu doon wax fee léegi, ndax ñoom fee jeneen wax ji ñu doon wax mooy jeneen wax ju gëmu, maanaam ñoom dàquñu jeneen wax, waaye jeneen wax ju ñu war a gëm. Dañ ne jeneen ginnaaw wax Yàlla waruñoo gëm jeneen wax ci diine. Waaw, moom sax dàquñu ci leneen ci diine, ginnaaw wax Yàlla waruñoo gëm jeneen wax, waaye dañ leen wax ne wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa bokk ci waxi Yàlla, ay jëfam daa bokk ci waxi Yàlla, ak saxalam daa bokk ci waxi Yàlla, ndax Yàlla ñu ko wax ci alxuraan.
Roy leen ko, topp leen ko, def leen lim def, lu mu wax noonu la, lum maane du waxe bakkanam, maa ko yónni ngir mu nekk seede ci yéen. Yooyu yépp day joxoñ yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ne kon ci waxi Yàlla yi la bokk. Moom daa bokk ci Alxuraan, moom yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Alxuraan moo ñuy leeral moom mooy kan. Moom ñëw mu ñëw di ñu leeraat faram fàcce yi nga xam ne moo nekk ci biir Alxuraan. Waaw, bu dee laaj bu mujj bi nag moom, li nga laaj moom mooy ne loolu day saxal ne jeneen wax am na, jeneen wax am na, waaye wax jooji ndax ju war a gëmu la wala ju ñàkk a war a gëmu, loola leneen la. Bu nekkee lu baax ñu xuus ca, bu nekkul lu baax ñu bàyyi ko fa. Waaye buñ duggee nag ci xuus ci waxi Yàlla, ci waxe ca nokk su dul noonu, moom dañ caa war a génn. Maanaam jataay boobu sax dañ caa war a jóge ci ku fa mën a jóge. Bu fekkee du foo mën a jóge nag, masalan bu ngeen nekkoon ci avion wala ci train wala fenn mu nga xam ne mënoo bàyyi foofa dem, nga noppi ca, téye ca sa kàddu, génn ca. Yaakaar naa bu fekkee laaj tontu li leer na.
Macha Allah, macha Allah, sëñ bi, tontu yi leer na.
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah.
Mbokk mi, waaw, ma ñëw.
Léegi sax Aba xoola dafa
Waaw, li tax mbokk mi wax loolu, waaw, ma ñëw, ndax mbokk mi wax loolu mooy ñoom dañuy wax ni Yàlla nee na moom rek am hadis. Maam boo nee hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne baatu hadis Yàlla nee na moom rek am, te boo waruñoo dëggal benn hadis bu dul hadisam. Ñu indi fa bi ay hadisin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Léegi nag moo tax xam naa mbokk bi junju ni leen pourtant Yàlla saxalal na ñeneen baatu hadis te du Alxuraanu karim. Kon boo nee Yàlla rek am hadis, Yàlla nee na moom rek am hadis, waruñu waxal hadis kenn ku dul Yàlla, te Yàlla am ñeneen ñu ko saxalal. Loolu moo tax xam naa mbokk mi posé question boobu la. Te comme loolu bari na ci Alxuraanu karim, yawma izin yawaddu allazina kafaru wa asaw rasula law tusawwa bihim al ard wala yaktumuna Allah hadisa. Yàlla saxal na ko fa ay nit te ñoom du Alxuraanu karim. Waaw, kon yaakaar naa ni bari na. Yàlla sax yoo xam ne wa yuallimuhu min ta'wilil ahadis. Kon hadis day ñëw firi sax gént, te Yàlla xamoon na ko Yusuf alayhi salaam te jublu ci ay alxuraanu karim wala ay kàddoom. Moom ñoom dañoo bëgg a jël baatu hadis kese kese yemale ko ci alxuraanu karim. Nee nañ hadis mooy alxuraanu karim, kon benn hadis bul boobu wérul. Yàlla nee na moom rek am hadis. Moo tax mbokk mi dugal question boobu de wan ni Yàlla saxal na leneen hadis. Daan na wax saxaaba yi sax ni boo leen nekkee kër yonent bi xewul ba pare dem leen, bu leen fa créer ay waxtaan ay lu mu wax wala mustanisina li hadis, te saxaaba yi la ko saxalal. Ndax nit ñi mën a wax ne saxaaba yi loolu ñu waxtaan du dëgg, wala buñ koy waxtaan seen biir kenn warta gëm sa morom, ndax Yàlla nee na xadisam da koy war a gëm. Loolu moo tax mbokk yi posé question yooyu, ndax ñoom yooyu la ñuy jël di ko dagg di ci réeral ñu baree bari, wan ne Yàlla nee na moom rek am xadis, fekk Yàlla jubluwu ci loolu. Lañ ca leeral rek moom la Yàlla wax, mooy leeral na kéemtaan yi nga xam ne def na ko, boog ñoo wan ni moom lii de Yàlla ko def, surtout jaasiya. Léegi nag ña ngeen topp gëm leen te duñu Yàlla di leen jaamu. Léegi ñoom lan lañ leen wax wala lu teg seen loxo boo convaincre leen ngeen bàyyi Yàlla topp ñoom.
Gën naa leeral, gën naa.
Waaw, fa bi ay hadisin ba'da Allahi wa
question yi ci lay gën a leer ci yow.
Voilà, gis nga kon. Moo tax mbokk
bi leeral question bi.
Ah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tax na ma ne li nga def daa gën a leeral question bi, tax na ma gën a dégg laaj bi sax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg loolu la. Ñoom loolu la ñuy naxee gars yi bari.
Day delloo ci li ma la waxoon ne ñoom mooy wane ne seen bànneex rek la ñuy topp. Ñoo xam dañuy topp seen bànneex ak seen bakkan, ndax lii nga xam ne ni moom nga andi fii ci ay hadis yooyu yëpp daa leer nañ ñi, ndax ni ma ko waxee mbokk mi ci njëlbeen gi, maanaa hadis ci boppam aqlan ak waaqiyan ak diini yan yëpp da koo saxal. Diini yan daa saxal hadis comme ni mu ñëwee ci téereb suñu borom bi tabaaraka wa taala, tudd nga ci yu bari. Xaqlan it daa saxal ne yeneen wax ju dul waxi Yàlla am na fi. Xaq la nangu na ko. Waaqi yan it da koo saxal, ndax waaqi mooy logique bi nga xam ne li nga xam ne moom la ñuy dund, mooy gis nañ yeneen hadis yu dul yooyu. Yeneen hadis yooyu yi nga xam ne du waxi Yàlla it nag, dañ ci gis yoo xam ne nii yu dëggu la te du waxi Yàlla, bal du waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, te dañ ko war a gëm.
Ndax ñoom yi ci réew yi nga xam ne moom lañ dem di fa nekk, dañ leen di wax yoo xam ne dañuy dem ci docteur ñu wax leen, wala ku dul docteur sax, wala ñu dem fenn nar a def dara ñu ne leen lii du noonu. Nit ki ñëw nar a jéggi tali bi ñu ne ko wala train bi dafiy jaar léegi dans 10 minutes, te mu wóor ne ko ne lii mooy dëgg, wala sax dañ ko koy bindal dong du nekk kii mu daat koy gëm. Loolu du waxe Yàlla, du waxe yonant bi.
Wallahi.
Bu boobaa dañuy gëm loola nangu ko, te lii du waxuma la mu nekk waxi yonant bi de, waxuma la mu nekk waxi Yàlla, waaye du waxi yonant bi, waaye waxi doomu aadama dong la, bal waxi ab yéefar la ba noppi ñoom ñu gëm ko.
Macha Allah, macha Allah, leer na.
Kon ñoom seen daanaka topp bànneex daal la ñuy gën a def, ndax lii nii moom noonu nga wax dañ ciy naxe ñi nga xamee ne nii ñi xamul dara rek. Waaye ñoom fi ñu leen mën a tontoo daa bari, ndax ki nga xam ne même ku mus a dégg seenub laaj sax te boo delloo ci Alxuraan rek da nga leen di mën a tontu, rawatina nag soo fekkee xam nga fa ñuy waxee. Ndax man laaj bu njëkk bi xamaguma woon fi nga xam ne foofu la ñuy waxee, waaye ci ni nga xam ne noonu la ñëwee rek noonu laa ko tontu, waaye lii nga def da koo gën a leeralaat. Waaye saa yu ne rek moom ginnaaw quraaniste rek la, saa yu ne da nga koy mën a tontu ci Alxuraan ak sunna, saa yu ne da nga koy mën a tontu su fekkee xam nga yépp dañ koy mën a tontu, ndax seeni mbir daa terre à terre. Ma ne leen ñoom seeni mbir laajut xam-xam, ndax waxewuñ xam-xam. Waaw, waxewuñ xam-xam, bànneex la ñuy waxe. Looloo tax seeni mbir day terre à terre lool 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 sax.
Sëñ bi doguma la, foofu laa lay ñëwee. Am na ku nekkoon ci suuf, maa ngi ko bëggoon yéegal Moustapha, mooy ku ma la yónnee audioom démb. Moom dañoo ñëw ni ko sàngara daganul, sàngara araamul. Xaritam moo ma woo ba Espagne, fekk maa ngi nelaw, def na ma léegi ñaari suuf ni ma man la xaritu Vieux Ndiaye, ñoo doon jàngandoo. Xaritam moo ma woo ba Espagne, fekk man maa ngi nelaw, xaw ma Italie, maa ngi ci 23 heures Moustapha bu may nelaw. Mu ne ma sama benn waay ñu ngi koy dofloo, nee na ma sàngara araamul lu ne. Léegi léegi maa ngi koy jéem a yéegal, am ku ñu yéegal nii. Léegi sàngara nu ko Yàlla indee tadrijiyan si araamal si Alxuraan, tadrijiyan. Mbàkke Saaxo ñëw ni ko sàngara araamul, yàpp mbaam xuux mën ngaa jaay yàpp beeg yooyu. Moom laa doon jéem a yéegal nii.
Xaaral ma sama place kon, xaaral ma sama place.
Xoolal, xaar xaar, déedéet, caat caat caat, xaaral, man dama bëgg yeewee.
Waaw, léegi nañ may yaaba léegi, xoolal, nañ may yaaba mu ñëw après léegi.
Waaw, xaar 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 xaar.
30 secondes rek, incha Allah.
Léegi moom laa bëggoon yéegal pour sëñ bi leeralal ko loolu.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaar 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 Touré. Xam nga tamit wax dëgg Yàlla, cheikh bi kilifa la, kilifa la, te boobu ba léegi ñoo ngi koy téye ci kaw, te xam naa ni minuit jot na Sénégal te xamuñu programme am. Waaw, est-ce que tamit gënul Yàlla boobu ba léegi li mu fi leeral bëri na lool. Bu fekkee te ne ñi fi nekk ci suuf ñëpp dañ leen di yéegal pour moom mu leen di leeral, damay ragal mu gudd lool ci moom. Est-ce que duñ ko jéem a ñaan rek pour bu ëllëgee moom mu ñëwaat gën a indi ay leeral, parce que moo ngi fi bëgg a yàgg daal, moo ngi fi bëgg a yàgg. Est-ce que duñ ñaan rek yeewi?
Dëgg la, ak suba àjjuma beeg yooyu tamit dëgg la.
Voilà, moo ko te am na yu mu war a préparer moo tax.
Léegi sëñ bi kontaan, waaw, parce que ngeen may ma ma sant ko gërëm ko rek si leeral yu mu indi. Macha Allah, am na solo, surtout si ilmul qiraat bu mu nekkoon sànq. Fàttali ni lu bëri ñu jàngoon, ñu jàngul tamit xam nañ ni kon Alquran bii nii ñuy jàng, yenente bi waxul ko noonu rek mu tëb ñëw si ñun. Dafa am ñu ko gëlee si yenente bi, ay kuréel gëlee ko si ñoom, ay kuréel ba mu yegg si ñun. Ñooñu nag doon indi Alquran boobu ba mu yegg si ñun, ñoom ñoo indi sunna. Sunna mooy doxalinu yenente bi, naka la doon dundee ak njabootam yi, naka la doon jullee yooyu. Ñooñu indi ko nag, ñoo indi Alquran bi. Kon boo ñëwee ni sëriñ bi moo ma jox ñaari mbuus yi, mel ne la noonoo mbuus bu si sa loxo ndeyjoor laa gëm ni sëriñ bee la ko jox, bu si sa càmmoñ gëw ma ko, kon yow boobaa gëmoo si dara, gëmoo si dara. Waaw, kon nag loolu dañ lay sant bu baax, di la si gërëm, di wax ni kontaan nañ te bul di gëj ci panel bi incha Allah. Waaw, di la seedeel ni tamit Oustaz Aba mu ngi fiy def ay liggéey yu am solo, di la ko seedeel tamit.
Moustapha, man tam bëgg naa ko ziar bu baax, Cheikh Abdou Samad.
def liggéey yu am solo.
Waaw, léegi balaa moo dem, xaaral yow, xaaral xaaral, après incha Allah. Africa My Country bi dafa bokk ci ñi gëm alxuraan képp wala? Africa My Country da ngaa bokk ñi gëm alxuraan képp wala?
Bokk de, ci ñoom la bokk.
Waaw, kon cheikh bi daa mel ni li nga doon laajte sànq ba léegi am na ko bokk ci ñoom, mais mu ngi soog a yëg. Léegi bu fekkee ni xat na ci yow moom.
Tëdd nañ ñii, tëdd
beneen yoon.
Waaw, da xam naa daa mel ni kii bi sax leeral taw.
Voilà, am na kuy soog a yëg nii, mais xam naa ne du ñàkk bu fekkee da ngaa
bàyyi ba beneen yoon incha Allah.
Waaw, léegi Yaaba bëggoon na jël 30 secondes, xam naa wax ak yow rek. Incha Allah ñu may ko 30 secondes après.
Cheikh Abdou Samad, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, macha Allah, yàlla na suñu borom gën la kattanal, gën la wéral, gën la fi yàggal.
Allahumma amiin.
Ñuy jëriñu bu baax ci xam-xam bi, am na solo lool. Léegi li ma bëggoon wax rek pour wàcc foofu mooy maanaam dafa am loo wax sànq, mooy ne maanaam gars yi seen maanaam seen bànneexu bakkan la ñuy topp. Léegi nag loolu laa la bëgg dëggalal rek, ndax man ay weer a ngi nii daanaka damay nekk di gëstu ci seen mouvement boobu. Maanaam benn misaal képp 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 laa leen di jox nii, te foofu laa wàcce incha Allah. Maanaam waa seen ñi nekk Sénégal, ñoom nee nañu aaya bi nga xamante ni moom la suñu borom jàngale julli mooy wala xadd aataynaaka sab'an minal mathani wal qur'aan al azim. Ñoom aaya boobu lañ ne si la suñu borom jàngalee julli. Am na ci ñi nga xamante ni ci àdduna bi ñoom nee nañu ay muslim lañu comme ñi nekk Sénégal, ay coraniste lañu, alquran képp lañu attewoo. Kenn si ñoom firéewul aaya boobu julli. Bal sax am na ci koo xamante ne nee na aaya boobu li muy firndeel mooy àdduna 2280 lay tukki, àdduna 2280 lay tukki, te daf ko bind ci téere.
Ñuy jël Africa mi balaa muy wàcc.
Léegi maa ngi foofu laay Incha Allah bu beneen yoonee.
Non, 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 non. Ñëw léegi dañu bàyyi gars yi kii tàggatoo rek.
Waaw, bu beneen yoonee mën nañ ko yaatal. Ñoom dañoo am benn site boo xamante ne seen borom xam-xam yu bari dañ fa dajale seen ay maanaam ni ñuy firee alquran, ñu yor seen ay téere lu ci mel ni ay tafsiru Quran, Quran bil Quran bu ñoom Parwiz, Quran the Final Testament bu Rachad Khalifa ak yooyu. Rachad Khalifa moo ne wala xad aataynaaka sab'an minal masaani, li muy firndeel mooy àdduna 2280 lay tukki. Foofu lay wàcce.
Ok, jërëjëf. Xam naa bu fekkee da ngaa bëggoon 30 secondes rek comme ça, parce que wax dëgg Yàlla tamit guddi na daal. Ñu bàyyi ko mu waaleykum salaam wa rahmatulah.
Baax na, incha Allah, tabarakallah.
Macha Allah, waxtaan bi am na solo. Jazakum Allah xayran jamia.
Allahumma amiin, iyaakum. Maa kon ñu tàggoo foofu beneen rek, incha Allah. Yàlla nañ suñu borom tabaraka wa taala boole ñoom. Allahumma amin. Yal na Yàlla gën a dëgëral leen yéen it ci liggéey bi ngeen def te nangul ñu nangul leen. Innahu waliyu dalika wal qadiru alayhi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Macha Allah, macha Allah, yàlla na suñu borom yàlla na la sàmm bu baax a baax a baax a baax.